وحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi huutu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ñoom, maa ngi nuyu kilifa aada yi nga xam ne ñoom ñooy ulul amri minkum, ñoo yor sunu mbiru àddina, lu ci mel ni jiitu réew ba ci chef de quartier. Di nuyu mboole muqaddam yi ci département bu Mbour ak li ko wër. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission Les 120 minutes de Baye Niass, comme niñ koy defee alxamis bu nekk 22 heures ba 0 heure. Jamono yëpp nag amut ngant rek la woon, Yàlla may nañu ñu tàmbaliwaat ko, ñu ngi ci sant Yàlla. Tey nag ma am invité bu am solo. Lu tax mooy dafa nekk jigéen, waaye nekk jigéen boo xam ne rëj rëj loo naag góor ñi. Li Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu waxoon bis ne: yaa ayyuhal banaatu zahibna ila naylil ula wa ma bi amdaani fala. Yéen samay doom yu jigéen, na ngeen rëj rëj loo góor ñi ci maqaama yi. Mu ne waxuma rëj rëj loo ci jëmm de, waaye ci maqaama yi. Kii ma invité tey nag, wax dëgg Yàlla, rëj rëj loog naag góor ñi ci maqaama yi, wax dëgg Yàlla. Ñu koy wax Zeyda Aram Dramé, di jàmbaar lool ci tudd Yàlla, waaye di jàmbaar ci waxtaane yonentu bi, waxtaane Cheikhu Tidiane, waxtaane Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Ah, ma ànd ak ki may àndal saa su nekk, muy Babacar Dramé, di tuddkatu Yàlla bu mag bi. Moom duur ku ñu présenté ci émission bi. Barham itam ñu ngi koy nuyu de passage, dafa nekk ci tukki, moo tax àndul ak man ci plateau bi. Ba tey ku ñuy wax Mbay, moom itam teew na, ànd ak Zeyda Aram Dramé, mu ngi ci plateau yi moom itam di tuddkatu Yàlla ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Te Zeyda Aram Dramé dafa ànd ak borom këram, mu ngi fii ci studio bi. Ñu ngi koy nuyu. Ahmed Baqa, ñu ngi lay nuyu di la ziyaaru baax, di nuyu seen sëriñ di Mawlaaya Cheikh Mouhamad Ba, di ko nuyu de passage, ndax lii bu amee rek moom la, ndax wax dëgg Yàlla taxaw na ci. Kon Zeyda Aram, balaa ngay nuyoo wala Babacar, kon Zeyda Aram nuyoo lu pare, soo nuyoo ba pare Babacar ubbi ko ak zikr, ñu soog a tàmbali, incha Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala wusuli lifasa daaril sayxina almamuli sayxi Tijaani mutanahil muli kullal baraya ma lahu min suuli barzaqul majdi awliyaa il jiili fama siwa jiili fa kullu jiili. Summa uhra maribin anta adra haqiqan kulla zaka anta alrajau naslu sayhi min alhabibi jamian xayra bintin wa dunaha huzalaau xaatima silki qad nazamtu darari fika madan ma qatahu shu'arau rajiyan minka lilqabuli wa fakkin min jurumi fa laylati laylau hubbu shaykhi Tijaani xarraka qalbi fihi amri dawman li sayqi hibaau. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi ci Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani mbokk yi ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a taaru ci nuyoo yi, nuyu bi gën a teggine ci nuyoo yi, nuyu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nuyoo, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Chérif, Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu ki nga xamante ni Mooy ki ñu invité tey di Maulana Cheikh Ahmada Tidiane, nga xamante ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di wóllëre sëriñ bi, di xaritam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla daa iman, di ñaanal suñu sang, suñu sëriñ Maulana Cheikh Mouhamad Al Amin Ba, du nuyu mboolem auditeurs yi ak auditrices yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Zeyda Aram, ñu ngi lay fay nuyoo yow itam, macha Allah, di wax ne képp ku dégg fi mu duggee rek di nga xam ne ku góorgóorlu mooy wax. Wax dëgg Yàlla, arab daf ne kalam tooraf, waxal ñu xam la. Dëgg-dëgg bi mu waxee rek, dëgg-dëgg xol yaa ngi féex, macha Allah. Kon Ababakarin, da ngay ubbee waxtaan wi ci tudd Yàlla, incha Allah, ñu soog a soobu ci Zeyda Aram, incha Allah.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله،
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله،
إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
من Seyxi Tijaani Amina بقدوم للكون فيه صفاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وصفاء.
مرحبا بشيخ تجاني أمينة بقدوم للكون فيه صفاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وصفاء.
كان لسيق من كرامات قومي بائرات دعت بها سلماء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وصفاء.
كان لسيق من كرامات قومي باهرات دعت بها ظلماء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وصفاء.
طريقة الإمام أكثر من أن تهزيا أو يأتي بها البلقاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
منه أن كان تابعا نجهدي ليس أنه يقيب فهو ضراء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
منه أن قال طه في بلالا، منه أن قال ربها سعطاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
رأى سيق أمين كل يوم جمعة أو من غيره سواء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
قول سيقك ترجمان لرسولي دون إفك وليس فيه قفاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
عائس من بار لدى يوم جمعنا ثم يرقى عليه استواء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
عائس من بار لدى يوم جمعنا ثم يرقى له عليه استواء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
ثم نادى على الخلائق نادين أهل صلاة طاب منكم أنا إن عصى إمامكم ثم عصى نال منه ما ناله الكرماء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
ستة من مئين لا وزن صخرة من ألقفة الأولياء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
تلك من صحب سيق فاج بقطبي ناس سبقا أصابه الأصفياء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
فوق الرقاب جميعا كل أدري سيادة قضاء سويات الإمام صل تقبل دون سكن وليس فيه مراء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
من كرامات سيقنا طي أرضنا وتراكب إذم كيف يصاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون فيه وسواء.
كعبة الكعبة صريفة بساي قيادي يا أبا صنعتا.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
كعبة الكعبة صريفة بساي قيادي يا حبسا صنعتا.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
كست شيخ مطابق وقيل ما أخبر شيخ ما به الافتراء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
واضطراب الإمام كان حميما في أمر قدراء والقبراء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
كم له من إقاصة لقريبي، كم له فيها بسقام دواء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
الإمام سوقة قوم كم أسيل بسلمه أمراء، كم أتى بغير المريح بجدب سويدا من مهولها لقرفاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
تورث نصر لمسة سيق همري تلك كف فيها للناس شفاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
أنا أولاه أن مهادي حسودي عاب شيخ ملوك ولا أعداء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
دعوة القدم مثل باتير سيفنا دعوة الخير دونه الأنواء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسماء.
يرزق الله أهل ما أتاهم رأس سيق عنت لهم نقباء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
ومدى ستة شهورا فوافى كل ست من نقله فانفاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
بعدما هس سيقنا فأهامي سد في ساته به البرهاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
حرة القلب دائما بازدياد لارتقاء مناله الأولياء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
حرة القلب دائما بازديادنا لارتقاء مناله الأولياء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
حين سدت حرارة القلب فيه قال يدخلنا من سحبها.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
ثم قال الإمام ليس يسيرا سالك كان عندنا نساء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
إن في سيف ما أقاوم النساء ليس إذا ينتابه الأمناء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في وسواء.
ثم قطب فريد في سوال لبسبه القميص ها قرصاء ذلك العام عام يذكر في سير أيام أتى الإمام الجلاء.
مرحبا بشيخ تجان الأمينة بالقدوم لكون في سواه.
رتصل جناسة الأفق ترا من كرام وفيهم سلحاء.
مرحبا بشيخ تجان أمينة بالقدوم للكون في سواه.
بينهم إلى الإمام في نصف جب بازدحام قصانه العلماء.
مرحبا بالشيخ تجان الأمينة بالقدوم للكون في سواه.
Macha allah, xam naa ne gars yi ñu ngi bëgg a dugg, waaye nañ ñu may tuuti rek. Zeyda Aram waxtaan ak ñun tuuti, ñu soog a ubbi ligne bi, wala nga bàyyi ma jël ko rek. Mohamed, allo. Waaw, kon baax na. Zeyda Aram, guddi gi sa guddi la. Gars yi xam naa ne wax nañ ne dëgg dëgg Cheikh Tidiane, xam naa ne nag neexu la waxtaanee, waaye loo ñu ci andil rek bëgg nañ. Léegi fi may commencé waxtaan ak yow mooy fii Aram ak si tey, ndax Aram tëbul rek mokkal xasida bàyyi, tëbul rek mokkal lim mokkal. Balaa may dugg ci waxtaan wi, am na foo xam ne fa la Aram nekkoon, jógee fa am fu mu ñëw. Loo ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, alhamdulilah. Cheikh Ahmada Tidiane, ci laaj bi nga xamee ne laaj nañu ko, dañ ciy sawar bu baax a baax a baax, ndax ay ndaw lañ woon yoo xam ne dunduñu woon dara Yàlla, toppuñu woon dara Yàlla, ñu ngi woon ci danse di fecc, topp podium yi. Loolu moo nekkoon suñu liggéey, amoon objectif nekk fecckat. Bi ñu Yàlla di dimbali ba dajale ñoo ki nga xamante ni mooy Maulana Cheikh Mohamed Ba, mu def ci ñun li nga xamante ne def na ko, te képp ku ko gis tey xam nga ne def na ko ci ñun. Nga xam ni moom moo ñu jox teraangay bëgg bayti Maulana Cheikh Ibrahim, waaye moo ñu jox teraangay jàng xasidaami ba tey ji ñu yegg si fii. Kon ñu ngi ko koy sante, di ko sante daa iman nag, di wax ne ilal amaam. Waaye nag ay ndaw lañ woon yoo xamante ne daawuñ julli waxtu yu juróom, waaye tey buñ ko saxalee, c'est grâce à lui. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Kon su ma la déggee mooy yar bu baax rek, ànd ak ku baax ba baax. Macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel ci loolu, di ñaanal sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Amin, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér lool, Yàlla gën koo mën na may kattan li muy def ci ndaw ñi, Yàlla gën koo may kattan mu def loolu. Mu ngi liggéey macha Allah fële ci Joal, nekk borom xam-xam, nekk yarekat, macha Allah. Loo ñu mën a andil tey nga xam ne bëgg nga koo génnee tey ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu?
Waaw, tey nag.
Tey moom du ma la laaj, dama lay bàyyi rek nga génne li nga bëgg a génnee.
Waa, laaj nga ñu ci ki nga xamante ne moo ñu andil tarixatu Tijaani, tarixa bi nga xamante ne tarixa mahdi fadli waru diwaan aussi sa bi sunnati wal furqaan. Cheikh Tidiane moom nga xam ni il est né en 1150 ci hijriya dans le désert du Sahara, nga xam ne élevé par ses parents, wataraba baynal abayna najiban murgadal aysi tahtahu lillaahu. Mu ne Cheikh Tidiane mu ngi yaroo baynal abayna, ci diggante ñaari waajuram. Mu ne waajuram yooyu nga xam ne ñu tey lañ, waaye ñu tey dund lañ, te ñu riche dund lañ. Cheikh Tidiane moom nga xam ni tey ba nafsi, ku tey bakkan la, wal fi'aali, ku tey jëf la, adiban, ku yaru la, Xusna simtin, ku rafet jaloore la, ku noppi woon la.
Ndeysaan.
Bi duunihim nujabaa u, loo xamante ne mboolem borom xam-xam yi lottu nañ ci jot cër boobu. Nga xam ni kooku la Mawlana Cheikh Ibrahim bëgg, kooku la Mawlana Cheikh Ibrahim di tagg, naan ko ila Seyxi Tijaani ahil mazaya lubaabi lubbi yun maali lubaabi. Bàyyi ne ila Seyxi Tijaani, maa ngi jëm ci Cheikh Tijaani mi nga xamante ne ahil mazaya, kii mooy borom may yu kawe yi. Mu ne lubaabi lubbi, kii mooy lubbu lubbu bi, yun maali lubaabi mooy lubbu bi ci butoonul butoon. Nga xam ne lubbu bu njëkk bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lubb ak ñaareel bi di Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani, waaye lubb ak ñetteel bi ci butoonul butoon mooy seen wajtamaa fi mazharul xilaafati di Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Cheikh Tijaani moom nga xam ni Baay radiyallahu anhu tàgg na ko ne wa haafizuna wa haafizu kullu ilmin lahu juudun ka juudin zan sikaabi. Baay ne wa haafizuna, Cheikh Tijaani ku mokkal Alquran la, ku dégg Alquran la. Wa haafizu kullu ilmin, ku mokkal mboolem xam-xam yi la. Ndax Baay waxoon na Cheikh Tijaani xam na xam-xam yi ñu bind, waaye xam na xam-xam yu ñu bindul. Mu ne ko lan wa yufti fi qalbihi adwaaw. Baay ne xam-xam yooyu ak leer yooyu ñooy tontu ci xolam bi moom Cheikh Ahmad Tidiane.
Chérif.
Nga xam ne Baay nee na ko zaaka ruhi wa zaaka jismi wa hibbi zaaka min amradi qulubi sifaayi. Mu ne zaaka ruhi, Mawlana Cheikh Tidiane mooy sama ruuhu gi. Zaaka jismi, Mawlana Cheikh Tidiane mooy sama jëmm ji. Baay ne zaaka kulli, Mawlana Cheikh Tidiane mooy suma lépp. Mu ne zaaka haadi, kii mooy ki ñuy gindi. Waaye zaaka ruuhi, kii mooy sama ruuhu gi di alamul arwaax yi. Zaaka jismi, kii mooy sama jëmm ji ci alamul asbaax. Nga xam ne alamul arwaax ak alamul asbaax ñu ngi daje ci alamul axirat. Fii mooy seen wajtamaa. Bàyyi ne ko zaaka kulli, kii mooy sama lépp. Zaaka haadi nga xamante ne mooy wa huwa bi kulli shay'in alim. Cheikh Tidiane moom nga xam ni Baay radiyallahu anhu du deñ di ko tagg. Lum ko wax? Baay ne ko xamaamata waadi dawi waykil asjaan taxarraka li hubbu Tijaani mafsaan alam ta'lami anna alhinaa muhayyijun rasaysa hawan fil qalbi xanni wa rajaan.
حمامة وادي دوي ويك الأصدي تحرك لهبو تجاني مفزعي ألم تعلمي أن القناء مهيج ورصيص هوى في القلب غني ورجعي أقل حبي لا يقفى إذا رام كتمه يهتكه وجد بداخل الألوى وكل هليل يرتجي برء غيره ولا يرتجي برءا لآخر المرجع ولا سيما حب إذا رمت برأه تكون تريدا في المواقف المدمع.
Bàyyi ne xamaamata waadi dawi, ey yow pitax mii di daagu ci xuri dew wi, way kii ngela yow asjaan jooyal taxarraka li yëngal na ma man Cheikh Ibrahim hubbu Tijaani, bëgg Mawlana Cheikh Tidiane mafzaan. Bàyyi mu ne fii laa déparé. Bàyyi ne alam ta'lami, xanaa xamoo anal hinaa a woy yi may woy Cheikh Tidiane rasay sa hawan dafa yëngal suma ndesitu mbëggeel bi fil qalbi gi nekk ci suma xol bi. Bàyyi ne xani ngela yow rajaan woyal te nga bamtu woy. Bàyyi ne akul hubbi, borom ak mbëggeel. Mu ne ku bëgg saa yoo ko gisee da nga xam ne dafa bëgg ki muy xool. Bàyyi mu ne bëgg naa Cheikh Tidiane mbëggeel goo xamante ne mbëggeel doot ko féetee. Mu ne kenn mënta faj mbëggeel bi. Mu ne saa yoo sàkkoo ngir ndëpp mbëggeel gi, mbëggeel gi naan roseet génn di xotti faal ne la bul ma faj. Moo tax mu ne cette maladie que défient tous les médecins, c'est de me séparer de celui qui s'unit à moi à tout moment. Bàyyi mu ne feebar bi jommal médecin yi muy bëgg gi mu bëgg Mawlana Cheikh Tidiane, ngir xam ne mbëggeel googu kenn mënu koy faj. Bàyyi ne ba ci sama mujjantalu tëddug lal, bàyyi mu ne feebar boobu du denc man Cheikh Ibrahima. Laqad qatalahu maamu hubayda hissin bi naari sawqin Daimatul itrami fasdud bi mamatin bi naari sawqin bila hawadin wala jalbil xishaami. Bàyyi na laqad xatala rey na. Kan la rey? Bu bay da as njaama si mbëggeel. Bàyyi na rey na ma bi naari sawqin si safaray cofeel, bila hawadin wala jalbil xishaami. Bàyyi na rey ma yow Cheikh Tidiane, naa dee te kenn du la rey, kenn du la kalaame, kenn du la tëj, te ki ma bëgg mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Ñu ne ko fii nga yem ci bëgg Cheikh Tidiane? Mu ne yem ma fa, ndax ukaabidu maa ukaabidu min xaraamin wa sahbi nuwaamun wastal xiyaam yusaawiruni humayal wajdi leyli fa yaa hajaban fa leyli alfu aamin. Bàyyi ne yusaawiruni nujuumu fa biitu leyli ka naabiqatin jafa jaf nii manaami. Bàyyi ne ukaabidu, maa ngi jànku ante man Cheikh Ibrahim. Maa ukaabidu, ay li may jànku ante mi xaraami ci bëgg. Bàyyi mu ne maa ngi jànku ante bëgg Cheikh Tidiane bu tar. Mu ne fekk nag wa sax bi samay àndandoo nu waamu ñu ngay nelaw. Bàyyi ne usaawiru ni yusaamiru ni humayal wajdi, maa ngi jànkuwante tàngooru mbëggeel. Mu ne léegi guddi googu fa yaa xajaban, ay yéemu naa ci sama guddi gi, alfu aamin mu ngi mel ni junney at ci man. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yusaamiru ni nujuum, maa ngi waxtaan ak biddiw. Waxoon nañ ko ne fa sa seyxu Samsun bi la sëriñ di Cheikh Tidiane jant la, wal xutuubu kawaakibun, mboolem xutbu yi ay biddiw lañ. Bàyyi mu ne maa ngi toog nag di waxtaan ak biddiw yi, maanaam di waxtaan ak xutbu yi. Mu ne di leen xamal ne bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane kenn mënu ma cee dab man Cheikh Ibrahima. Mu ne maa ngi mel ni naabiqatu Sufyaan mañ daan rëbb. Bàyyi mu ne jafaa béccëngal na, maanaam nee na xew jaf nii sama ñaari bët, maanaam ne duñ nelaw. Mu ne lu war a tax duñu nelaw muy bëgg ak bànneexu gi may bànneexu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Moo taxoon mu ne ko fa yaa siqlal mahabbati waa fuhaadi wa yaa xamral mahabbati yaa humaami. Bàyyi ne fa yaa siqlal mahabbati, ay yéemu naa ci sama mbëggeel, ay yéemu naa ci sama xol bi mbëggeel gi mu yanu. Wa yaa xamral mahabbati, ay yéemu naa ci sàngara mbëggeel bi. Yaa humaami, yow sama sang bi Cheikh Tidiane. Ñu ne ko fii nga yem? Mu ne déedéet, Cheikh Tidiane moom mooy ki nga xamante ne fala wallahi laa tulfi sarikan lahu fi zal fuhaadi mada dawaami. Bàyyi ne maa ngi giñ ci Yàlla ne doo ma gis mukk man Cheikh Ibrahim may bokkaale Cheikh Tidiane ak keneen ci suma xol. Bàyyi mu ne gis naa ne bëgg Mawlana Cheikh Tidiane hëyaa u kersa la ma. Mu ne bëgg keneen ku dul Cheikh Tidiane, bàyyi ne loolu kersa la. Mu ne loolu gàcce la, ndax saraaxun si wa haadal imaam ku dul Cheikh Tidiane rek Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne njundoox la. Mu ne lii ma wax nag daray caaxaan newul, ndax xawlu seyxi rasulin duuna ifkin wa laysa fiihi
ka tarjumaani
قول شيخي كترجمان رسول دون إفكنا وليس فيه خباء. Cheikh Tidiane.
Bàyyi mu ne waxu Mawlana Cheikh Tidiane dafa mel ni waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bàyyi mu naan dafa mel ni moo nekk na di waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Mawlana Cheikh Tidiane moom yaquusu wa duuna zaakal baxri rusulun wuquufan irsi irsi misla as, mooy ki taxaw xuus ci géeju nubuwa, taxaw ci pegg tefes bi mel ni kuy roy yonent bi, fekk na moom la, ndax kawoon nubuwa moo nekk tey ci wilaaya bi. Moo tax Baay radiyallahu anhu ne ko ala hayyi diyaari diyaara faasi diyaara suyuli am daadil unaasi diyaara qad rajawtu laha wusulan diyaaru xatmi ma amana kullu basin abi asrar.
Tegal sa loxo foofu noonu ma ñëw. Ayo, salaamaaleykum, jox ma ko, tegal sa loxo foofu rek, maa ngi ñëw. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Marhaban, kan la?
Ndey Mariam.
Ndey Mariam, fooy woote?
Mbour.
Mbour, marhaban.
Ziar naa la sëriñ bi.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Seyda Aram, bëgg naa la ngir Yàlla.
Ndeysaan, mu ngi lay dégg.
Barki Seexu Tijaan, sama xol bi dafa sedd. Wallahi lazim.
Allo.
Yàlla xam na ne sama xol bi sedd na, barki Mawlana Cheikh Ibrahim. Seyda, bëgg naa la.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Mu ngi lay dégg.
Maa lay ñaanal Yàlla fi nga bëgg a yegg ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim, Yàlla na nga fa romb.
Amin ya rabbi, amin, amin, amin.
Ci barke Mawlana Cheikh Tidiane.
Amin, amin ya rabbi, amin.
Kontaan naa. Ziar naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Marhaban. Yàlla bañ a fayante yow si lu baax.
Fooy wootee ci Mbuur?
Man Ginnaaw Raay.
Ah, Ginnaaw Raay.
Ginnaaw Raay laay wootee.
Ah, ñu ngi nuyu waa Ginnaaw Raay yëpp.
Jërëjëf sëriñ bi.
Jërëjëf Ndeye Mariam, jërëjëf. Macha Allah. Aha.
Nga xam ni Mawlana Cheikh Tidiane moom bàyyi da ko ne abi asraari, yaay baayu mbóoti, wal anwaari, yaay baayu leeri, hibbi, kii mooy sama soppe bi, Salilul Mustafa mooy jokkuwaayu yonent bi, muktaaru.
Aram, kii woote sa soppe la, muy sunu soppe, waaye kii woote sa soppe la. Waaw, Mohamed, jox ma ko. Allo. Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu. Kan la ak fooy woote?
Tamsir Diop, Mbour Séeréer.
Tamsir Diop, Mbour Séeréer.
Waaw.
Marhaban Tamsir.
Ndeysaan, ñu ngi leen di siyaar de.
Jërëjëf.
Macha Allah, kontaan nañ seen émission bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Tamsir.
Ndeysaan, ndeysaan, ñun lii rek lañ bëgg, Cheikh Ibrahima Niass rek.
Ndeysaan, jërëjëf Tamsir.
Ndeysaan, ñu ngi kontaan si soxna si bu baax.
Macha Allah, Seyda Aram.
Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si yéen bu baax. Yàlla na leen borom bi fay.
Amiin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf Tamsir. Jazakumullah xayran. Xam naa ne nag ñu ngi may signaler lien bi. Mohamed, loo ci mën daal taxaw ci. Ñu jël kooku te ñëw. Allo.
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 Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu.
Ñu ngi seetaan émission bi.
Jërëjëf, fooy wootee?
Mu ngi woote Ginnaaw Raay.
Ginnaaw Raay, tur bi?
Bamba.
Marhaban, bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di kontaan ci émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Macha Allah, jazakumullah xeyran.
Ok, baax.
Mohamed, gars yi daal ñu ngi may wax lien bi dafa yéex. Xam naa ne daal loo ci mën daal. Waaw, message bi mu ngi takkar naa sama téléphone bi. Aywa Seyda Aram, bisimilah. Wala am daa mel ni am na ku bëgg a duggaat. Sànq ba tey ñu ngi woote, balaa émission bi commencé sax ñu ngi woote. Allo, jox ma ko.
Allo.
Ah, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Marhaban, kan la?
Man la Amina, zone Sonatel.
Amina, zone Sonatel.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah.
Maarikala.
Ana waa zone Sonatel?
Ñëpp a ngi fi, ñoo ngi ci jàmm.
Jërëjëf, macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp.
Fay nañ la.
Macha Allah, bisimilah.
Macha Allah, émission bi neex na trop.
Jërëjëf.
Waaw, Zeyda boobu ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mu ngi lay dégg, ah.
Li muy wax sedd na xol.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp a ngi toog di ko seetaan.
Ndeysaan.
Macha Allah, xol yi tooy na.
Jërëjëf.
Te neex na.
Jërëjëf.
Yàlla leen bàyyi fay.
Amin.
Lépp loo xam ne da ngeen koo bëgg, Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amin yaa rabbi.
Te Yàlla ngeen continuer.
Amin.
Ci barke Baye.
Amin yaa rabbi.
Jërëjëf waay.
Macha Allah, nuyul ma waa zone Sonatel.
Nañ ko dégg.
Maa ngi fay nuyu ku tudd Ndey Jaañ.
Sama yaay la.
Sa yaay la. Ah, Amina ban la?
Amina mu Ndey Jaañ.
Ah, Amina doo ma feeñu. Aywa, nuyul ma Ndey Jaañ, maa ngi koy nuyu.
Dina ko dégg.
Jërëjëf. Maa ngi nuyu Assane, sa papa Assane Fall. Macha Allah. Aram, yaa ngi woon fu am solo.
Cheikh Tidiane moom nga xam ni Mawlana Cheikh Ibrahim dañul di koy tagg. Nda waxoon na ko xitaamu la rijaalullah bi wasfillahu baydallah imaami taaju ahlillah wa saaki sirri ahlillah.
Xitaamullahi rijaalullahi bi wasfillahi hubaydallah. Xitaamullahi rijaalullahi bi wasfillahi hubaydallah. Imaami taaju ahlillahi wa saaqi sirri
ahlillah. Fa ahli seydi asyaaqin Abil Abbasi sirrillah.
فشان الحق رمز الكون فيد الله عين الله.
Macha Allah, balaa ngay dem rek ñu jël kooku. Allo, jox ma ko. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, ñu ngi nuyu di siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu. Kan la ak fooy wootee?
Abba la Sali ñax ñaxal.
Abba Sali, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Marhaban, bismillah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu.
Di siyaar Cheikh Babacar bu baax, macha Allah.
Macha Allah, mu ngi lay dégg.
Ak Zeyda, macha Allah, waxtaan bi neex na.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fayante ak yéen si barke Baye Niass.
Amin, amin.
Ñuy kontaan bu baax a baax a baax si émission bi.
Amin, macha Allah.
Yàlla na Yàlla mottali.
Amin ya rabbi.
Yàlla màggal télé bi si doole Baye Niass.
Amin ya rabbi, amin.
Incha Allah, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi teewlu émission bi.
Jërëjëf.
Lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax.
Amin ya rabbi.
Yàlla dëgëral la.
Amin.
Yàlla aar la. Yàlla sàmm la.
Amin.
Yàlla wattu la ci barke Baye Niass.
Amin ya rabbi.
Ñuy kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mënuñoo wax dëgg Yàlla. Dañoo am bég rek. Ñu ngi jàkkaarloo télé, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, jërëjëf.
Alhamdulilah. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Jërëjëf sëriñ bi.
Jërëjëf, macha Allah. Xam naa ne Aram, téléspectateurs yi ñu ngi lay bàyyi xel bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux bi sax di connecté bu baax. Ñu ngi jooy ci lien bi lim yéex. Xam naa ne Joal nag war nañ fa àgg incha Allah. Mohamed, jox ma kooku. Allo. Salaamaaleykum. Allo.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu. Kan la?
Kalidou Sow.
Dégguma.
Kalidou Sow.
Kalidou Sow.
Taalibe Oustaz Diallo.
Ah, macha Allah, Kalidou, na nga def?
Ñu ngi lay ziar, di la ndokkeel.
Yàlla na Yàlla nangu, yàlla na Yàlla nangu.
Di la ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Ana Oustaz?
Di nuyu suñu xarit Babacar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Incha Allah.
Ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel parti bi.
Amin, amin ya rabbi, amin.
Émission bi am na solo.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax.
Macha Allah, maa ngi nuyu sëriñ bi.
Ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla taxaw leen zaahir ak baatin.
Amin, amin ya rabbi.
Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin ya rabbi.
Di nuyu suñu xarit boobu bu baax, Babacar.
Babacar Dramé.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla taxaw ko bu baax a baax a baax.
Amin.
Ñu ngi lay bàyyi xel saa su nekk, ñu ngi lay déglu di la ñaanal Yàlla, gis nañ ñi nga taxawee. Yàlla na Yàlla barkeel émission bi bu baax a baax a baax.
Amin, amin ya rabbi, amin.
Barke baay ak baayam.
Amin ya rabbi.
Jërë ngeen jëf waay, nuyul ma gaay ñëpp.
Jërëjëf Kalidou.
Ok, jërëjëf.
Ñu ngi nuyu waa xadara bi yëpp.
Ok, macha Allah.
Macha Allah. Yaa ngi woon ci xitaamullahi rijalullahi bi wasfillah ubaydallah. Aram ñii nag buñ leen toppee, mais nag ci lañ bokk. Wax dëgg Yàlla, ay soppe lañ, ñoom dañuy teewlu émission bi saa su nekk. Waaw, allo, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay dégg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Moom foog naa daa amul retour. Allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, ñu ngi lay ndokkeel yow itam. Kan la?
Modou Diagne la.
Modou Diagne.
Ñu ngi lay ziar di la ndokkeel bu baax.
Jërëjëf Modou Diagne, jërëjëf.
Di rafetlu seen émission bi.
Jërëjëf.
Ndokkeel waa Mbour TV yëpp.
Macha Allah.
Jiital nuyoo beeg ziar bi suñu sëriñ Maolana Cheikh Mouhamad Ba. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amin ya rab.
Waaye di ndokkeel sa invité boobu. Invité bu màgg bu tedd boobu. Nga xam ne tiitar la ci diine l'islam. Waaye tiitar la ci tarixa Maolana Cheikh Tidiane. Waaye tiitar la it ci faydu Maolana Cheikh Ibrahim. Damay wax ni wallahi li muy liggéey ci faydu bi, amul sikki sàkk ne bëriwut, wala bu fekkee am na, nga gis ko ci faydu bi. Ci jigéen, ci ndaw ak ay atam. Waaye nag gàcce ngalaama ki ko def ci moom, muy Maolana Cheikh Mouhamad Ba. Ndax Li Baay waxoon rek la ñuy gis ci moom, ndax Baay dafa waxoon ne wal ummatu qasdi fi ma an xusuuxahum an ila alxadratil barri rahimi ilahina. Sama mëbët rek mooy ma wommat xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëma leen ci pay Yàlla bi.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ànd ak bi ñu ànd ak Mawlana Cheikh Mouhamad Ba.
Macha Allah.
Liggéeyam bu rafet. Dafay wax ne aramu international la, duñu wax ne national la sax, waaye léegi international. Waaye loolu nag sant Yàlla la, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax.
Jërëjëf.
Di ñaanal Yàlla suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mouhamad Ba, yàlla na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, aar ko.
Amin, amin ya rabbi.
Ndax liggéeyam bu rafet, yaakaar naa feeñ na ci émission bi. Muy ki defar kooku toog di wax. Te bëri na ci ay morom. Moo yor mbooloo moo xamante ne ku ko ci neex mu jël jox la micro ne la waxal.
Ndeysaan.
Te loolu liggéey bu rafet rek moo ko ko may. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko.
Amin ya rabbi.
Di ndokkal Zeyda Aram, di ko ñaanal Yàlla moom it, yàlla na Yàlla dëgëral ko.
Amin ya rabbi.
Yàlla jox ko mboolem sàkku tem ci barki Mawlana Cheikh Mouhamad Ba.
Amin ya rabbi.
Wallahi ñu ngi kontaan trop, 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 trop bu baax a baax, wallahi ñu ngi kontaan trop.
Macha Allah, Modou Diagne.
Ñu ngi kontaan trop, wallahi suñ kontaan te xamuñu fu mu commencé, xamuñu fu mu yem.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaanal suñu sëriñ, yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko ci barki Mawlana Ñu ngi ndokkeel ñëpp, jërëjëf, jërëjëf.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin. Macha Allah, jërëjëf Modou Diagne. Kaddu yi rafet na, teey na, sell na. Yàlla na Yàlla taxaw la bu baax yow itam, macha Allah. Aha, Seyda Aram, yaa ngi woon ci fu am solo. Bismillah.
Nga xam ni baay bi mu ne Cheikh Tidiane xitaamullah, mu ne kii nag moo kaste Yàlla. Xitaamullah, Cheikh Tidiane moo ne rob Yàlla ci bopp. Cheikh Tidiane mooy ki dëxal Yàlla. Rijaalullah ba pare nekk di góor Yàlla.
Ndeysaan.
Mu ne bi wasfillah mooy melow Yàlla bi, hubaydallah te mooy as njaamas Yàlla.
Ndeysaan, as njaam.
Mu ne imaam yi, sama imaam bii di Cheikh Tidiane, taaju ahlillah mooy mbaxane góor Yàlla.
Ndeysaan.
Kii mooy ki toog ci boppu mboolem góor Yàlla. Mu ne wa saaki sirru ahlillah, te mooy nandal ñooñ Yàlla, mooy ki leen di nandal. Cheikh Tidiane moomu, mboolem góor Yàlla yi mooy ki leen kawe ci Yàlla.
Mooy ki leen kawe ci Yàlla.
Waxoon na ko ne xaddama cheikhi fawqa arqubi qawmi kullu asrin siyaadatun.
Waaw, ndeysaan.
قدم الشيخ فوق أرقب قوم.
Ndeysaan.
كل الحصر سيادة قخشا، رضي الله عنه.
Mu ne ñaari ndëggu Cheikh Tidiane, ñaari ron tànkam yi mu ngi ko joggi ci dox képp kuy wëli Yàlla. Bàyyi ne kullu asrin, bépp jamono nag, pour ñu nekk sang devant Cheikh Tidiane, ah, saa bu mënta nekk.
Ndeysaan.
Bàyyi mu ne mënuñoo nekk sang devant Mawlana Cheikh Tidiane.
Déedéet.
Ndax Cheikh Ahmada Tidiane moom kàngam la ci biir kàngam. Boroom xam-xam la, ndax Baay waxoon na shaakilan nafsuhu bi taati Mawlana naasikan fi ibadati aada. Mu ne sopp na bakkanam Cheikh Tidiane, mu ne li koy sawarloo fi ibadati, li sawarloo jaam bi mooy jaam Yàlla.
Ndeysaan.
Mu ne li koy dundal moom Cheikh Tidiane mooy bëgg Yàlla. Li koy dundal mooy topp Yàlla. Li koy dundal mooy topp shariatu xaqiqa. Lii la Mawlana Cheikh Ibrahim wax ci Mawlana Cheikh Tidiane.
Radiyallahu
Ñu ne ko bàyyi fa la yem. Mu ne duma fa yem de. Lu tax? Ndax Cheikh Tidiane mii mooy kii dundal suma ruux. Mooy kii dundal suma yax gi. Mu ne dem na ba lii lakk suma cofeel.
Ndeysaan.
Mu bëgg Mawlana Cheikh Tidiane. Bàyyi ne li qalbi tihaabun laa yuxaadiru atmu'i tasiilu walaw lal maa'u jismi lam xad. Bàyyi ne li qalbi tihaabun, sama xol baa ngi tàkk ngir bëgg Cheikh Tidiane. Laa yuxaadiru, bàyyiwul sama rongoñ yi ñu ngi yol yol. Bàyyi ne su taxutoon ay, su taxutoon ak ndox mi daw ci sama yaram wi, te waqadaa danaa tàkk ngir bëgg Mawlana Cheikh Tidiane. Su taxutoon ak jamaaliyatu gi daw ci moom Cheikh Ibrahim, dana tàkk ndax jalal dafa foor. Nga gis ne Baay radiyallaahu anhu yemul foofu ci Mawlana Cheikh Tidiane. Lim tagg Cheikh Tidiane, tagg na ko taggin yoo xamante ne tagg dootu ko féete. Ndax ne woon na ko xaaja fi qalbi listiyaaqin xadiim lillazi ala jalilul xadim lillazi faada fayduhu lil qutubi taalama faaza minhu sabul xadim. Mu dem ba naan ko waahidun xaatamayni qad xatamala bihi ahlu turki azmun xadim.
هاج في القلب اشتياق قديم.
Ndeysaan.
للذي أهلاه الجليل القديم رضي الله عنه.
Bàyyi ne xaajal jekki na sawqi sama cofeel, mu ne jekki na sama cofeel gi nekk ci sama xol. Mu ne xadiimun lu jiitu. Bàyyi ne lii la fi ñeel na ko moom Cheikh Tidiane, alaaw kaweel na ko jaliilu ku màgg te mooy Yàlla. Mu ne xadiimun lu jiitu.
للذي فاد فيده لقطوب طالما فاز منه شاب قديم Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Mu ne ko lii la fi ñeel na ko moom Cheikh Tidiane, alaaw kaweel na ko, faada bëbbal na ko fayduhu faydoom lil xutubi mu ñeel xutubu yi. Bàyyi ne taalama faasa yàgg nañoo texe ci Mawlana Cheikh Tidiane. Bàyyi ne minhu lépp lu ñuy mos ñu ngi ko mosee ci Mawlana Cheikh Tidiane. Bàyyi mu ne kii mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne ko waahidun kenn la.
واحد ختمين قد ختم الله به أهل الطرق ذو القديم Cheikh Tidiane.
Mu ne ko waahidun kenn la, xaatamay ni mu mottali ñaari xatmu. Mu ne xat ci dëgg xattama laa mooy ki kaste Yàlla. Nga xam ne Cheikh Tidiane moo mottali ñaari bëxru yi, muy bëxru nubuwatu ak bëxru wilaayatu. Bàyyi nag fii dafa taxaw ci wilaayatu bi di tagg xilaafa bi, dafa taxaw ci wilaayatu bi di tagg xilaafa bi, ndax ki mottali ñaari bëxru yi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye mu taggee ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ngir tegginu tariixa bi. Nga xam ne Baye moom radiyallahu anhu yemul foofu ci tagg Mawlana Cheikh Tidiane. Lu mu ko wax moom mahma badali seyxi Ahmada yaqzana yasiru sawaan man yujaafi wa man daana.
May ko ñu jël ko.
Fajudni bi hada ya jawaad wa anta law qasamta bi ahli al-ardi juudaka mawlana hunaalika la yabqa baqilun wa innani muhibun wa madahun wa ahsanu ihsana.
Masha Allah. Ndeysaan, tegal foofu sa baaraam, jox ma ko Mohamed, ñu ngi insisté rek, jox ma ko.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ahmed Tidiane.
Waaw, marhaban.
Ndey ziara Tamsir Zakir la bu baay ba.
Tamsir.
Tamsir Zakir bu baay ba.
Ah, marhaban Tamsir, na ngeen def?
Ñu ngi am mbégte bu baax ci émission boobu.
Jërëjëf.
Di kontaan ci Seyda Aram moomu ñu dalal tey. Waaye nag di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ci Serigne Baye Mamadou Al Amin Ba. Di am mbégte bu baax ci émission bi, di wax ne dañaa kontaan bu baax a baax a baax. Te ñu ngi Ñu ngi soog a dugg waaye mënuñaa dugg.
Jërëjëf.
Di nuyu waa plateau bi yëpp, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal Yàlla. Ñu ngi sàkku si ñëpp, ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane.
Jërëjëf Tamsir, macha Allah.
Waaye nag ne Cheikh Tidiane wa mahma bada saa yu feeñee lii ñeel ma Ahmada Cheikh Tidiane yaqzana ci lu dul nelaw. Bàyyi mu ne su ma toogee bay janoog Cheikh Tidiane ci lu dul nelaw, dafay mujjee yem ci man ku may ñàkkee ker.
Ndeysaan.
Mu ne ku may ñàkkee ker sa gisuma la. Bàyyi mu ne ku ma jege sax gisuma la, ndax gis gi may gis taaru Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Ndax waxoon na fa laa wallaahi du ma gis mukk man Cheikh Ibrahim beneen taar bu dul taaru Mawlana Cheikh Ahmada Tidiane.
وبالله ناسا قد رأوا خير كساني ما ترى من جمال خير محبوب تجاني.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ne du ma gis benn taar, gisuma benn taar xayra mahbuubi Tijaani lu dul xar kanamu sama soppe bi di Cheikh Tidiane. Waaye fan lañ nekkoon fa julli tabeel ñeel ma yaa jawaab yow ku tabeel Cheikh Tidiane. Fa anta law qasamta bi ahlil ard juudaka mawlana. Bàyyi ko soo séddale woon sa tabe gi ci mboolem ñoñ suuf, bàyyi mu ne ku nay du fi des. Mu ne baxiilun, mu ne ku nay dootu des.
Allahu akbar. Dëgg la.
Boo demee ci alamul arwaax nga wàcc ci alamul asbaax, ki leen sédd asbaax mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Kon bàyyi mu ne ku nay nag dootu des ci kaw nu des fois nga daje ku costaud. Bàyyi mu ne kon ku nay amul, kenn warta nay ngir ki la sédd sa asbaax gi mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Bàyyi mu ne wa mahma raaytu nag Maa bihi na siwaahu qad ahalakum
Ndeysaan.
Waaye mu ne su ma gisee kuy tagg keneen ku dul Cheikh Tidiane, dama naan xay, ñii xanaa dañoo dof. Mu ne ñii xanaa dañoo réer. Ndax ñeel na Mawlana Cheikh Tidiane lépp lu rafet. Mu ne ko bi faydi faazal insu wal jinnu kulluhum ladaa jinni ilal faydu azam bina sha'na.
Ndeysaan.
Mu ne ko sa faydu bii ci la mboolem nit ñi texe, ci la mboolem jinne yi texe. Mu ne ci sa faydu bii jinne yi sax boo demee te ñoom ñu ngay màggalee seen mbir ci Nga gis ne foofu nag am na sew-sew bu ndaw.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne nit ak jinne yëpp safara lañ jëm. Mawlana Cheikh Tidiane ne nit ak jinne ñu ngi texee ci sama faydu. Noo koy rek? Mu ne nit ak jinne ñu ngi texee ci sama faydu. Yàlla ne nit ak jinne safara lañ jëm. Waaye nag te taxiir bi maay xay, da ngay laafee ci ndoxum xay ngir nga denc sa nit, ngir nga denc sa jinne gi, nga mën a setee nag texee ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Tidiane moom nga xam ne Baay daf ko ni dul baaraam, joxoñ ko baaraam bi, ne ko bëgg naa la mbëggeel boo xamante ne mbëggeel dootu koy féetee. Lu tax? Ndax Mawlana Cheikh Tidiane Baay waxoon na ko ne tahaababa haza shaykh kidman wa hasbuhu min fadli wa xayraati law kafahu sutru. Baay ne ngeen la bëgg leen, bëgg leen ko, bëgg leen Mawlana Cheikh Tidiane, ndax mooy ki may défendre man Cheikh Ibrahim ba may défendre ci sama wey. Mu ne lasiixun rabbin waasilin zu xawaariqin imaaman waliyun sirruhu.
Aram, ñu jël ko fi nga nekk ni am na solo lool. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi leen di ziar.
Yàlla na Yàlla nangu.
Ousmane Faye la, Joal.
Ousmane, Ousmane.
Faye, Faye.
Faye, Ousmane Faye, bismillah.
Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziar. Di ndokkeel seen gan bu tedd googu. Seyda Aram, ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Mu ngi lay dégg.
Di am kontaan ci bu baax, di ko tiitaru. Dëgg-dëgg, sag bu rëy la ci Daara Iman. Waaye sag bu rëy la ci faydu bi.
Ndeysaan.
Waaye sag la ci islam tamit.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla saxal ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaye li ñu Cheikh Ibrahim jàngaloon rek mu ngi ci. Li Baye waxoon ne sama doom yu jigéen na ngeen rëj doom yu góor yi ci màqaama yi. Dëgg-dëgg mu ngi ci tànk yooyu. Mu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Waaye di ko ndokkeel ci buntu sëriñ bi Mawlaaya Cheikh Mouhamad Ba. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne liggéeyam mu ngi ci liggéey bu rëy a rëy, waaye mbootam jërmewut.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu waa plateau bi yëpp. Waaye di la ndokkeel ci sa liggéey bu rafet.
Jërëjëf.
Ñu ngi nuyu waa plateau bi yëpp, di ñaanal Zeyda Aram bu baax a baax a baax a baax. Yàlla aar ko, wattu ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaw, ndokkeel bu baax.
Ah, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel yow itam. Ousmane Faye la wax. Macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel yow itam, di la ziar. Macha Allah. Jibi Saliou, kon jox ñu ko rek. Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Amiin Tijaan, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu. Kan la?
Papa Aliou la.
Pa Aliou, marhaban.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di ziare ñi teew ci plateau bi yëpp. Waaye nag di si jiital seen sëriñ, muy Mawlaay Cheikh Mouhamad Ba. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko, aar.
Amiin yaa rabbi.
Di ndokkeel suñu Zeyda boobu muy Zeyda Aram. Di kenn si ñun, di suñu xarit, suñu soppe. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën koo taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Wallahi dama ne ndaw la, ndaw boo xam ne ndaw lu jafe la ci jamono. Wala ndaw lu tumaranke la ci jamono. Moom mooy jigéen bu njëkk a taxaw ci faydu bi. Su ma nee faydu bi nag, faydu bi, su ma nee faydu bi, faydu bi moom mooy Anada yi moom mooy ki peeg mboolem xam-xam yi da ngay fekk ci faydu bi nga koy fekk. Kon moom moo tax ma tënk ko ci faydu bi. Moom mooy jigéen bi njëkk a téye micro di waxtaan. Mu yéem àdduna bi yëpp. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën koo taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Ci karaama yi Mawlaaya Cheikh Mouhamad Ba. Waaye ñu invité ko ngir Cheikh Ibrahim di ñaanal jëkkëram bi ma àndal tamit muy Cheikh Baka, muy borom xam-xam. Moom nga dalaloon paa bee passé. Nga gis lam fa wax ci xam-xam.
Mu ngi nii jàkkaarloog man, mu ngi kontaan de.
Wallaay, maa ngi déglu si vocal yi muy supporté.
Ah, gis nga ba Ahmed yaa ngi doon supporté. Kon baax na ci.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla gën leen taxaw ci barke Mawlaaya Cheikh Mouhamad Ba. Wallaay, dama ne ndaw ñi am nañu royukaay.
Wallaay.
Muy jigéen ñi. Suñ gisee ndaw ci di wax, ñu yaakaar ko jigéen te fekk du jigéen, ndax Baye wax na ne sama doomi jigéen ñi sax ay góor lañ.
Ndeysaan.
Kon moom romb na maqaama yi jigéen, waaye mu ngi maqaama ci góor ñi, di rëj loolu ak góor ñi ci maqaama boobu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën ko taxaw.
Wallaay. Amiin yaa rabbi.
Cheikh Ablaye Dramé moom moo waxoon ma jottali la ko, xaaral ma jox la ko.
Waaw, jox ma ko.
Dafa jéem a woote ba sonn, mënut a jot.
Waaw, ñu ngi woote, mënuñoo dugg. C'est fi Aram nekk moo am solo. Moo tax bëgguñoo dagg waxtaan wi. Loolu la rek, aha.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Cheikh Ahmada Tidiane, liggéey bi rafet na.
Jërëjëf Dramé.
Yal na Yàlla guddal sa fan yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi nuyu Seyda Aram.
Amiin, mu ngi dégg.
Dëgg dëgg bokk na ci ñi Baye doon wax na yaa ayyuhal banaatu saa'ina ilaa naylil ula wa amma bi abdaani. Xasida yi mu wax ci Cheikh Ahmada Tidiane, Baye woy ko. Dëgg dëgg yëg na ci maqaamam góor Yàlla yi. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Yal na waxtaan bi nag am na solo lool, suñ sañoon kon nga xaw ko kii tuuti, waaw.
Ah.
Ma ne waxtaan bi am na solo lool, appel yi mu ngi koy xaw a kii, appel yi bëri.
Dëgg la, dafa bari, dafa bari.
Waaw, waxtaan bi am na solo lool.
Waaw, am na appel yu bari, nanguwuma ko jël sax.
Waaw, macha Allah, ñu ngi ndokkel Seyda Aram. Macha Allah, di ndokkel ñi mu ànd yëpp, ñoom Mouhamed yëpp, kontaan nañ, kontaan nañ. Xaaral ma bàyyi la, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Ah, macha Allah, Cheikh Abdoulahi Dramé, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar bu baax yow itam. Muy ku baax di tuddkatu Yàlla nekk ci dëkk bi. Waaye mu ngi Joal, mais du ma la àndaale de. Boo ñëw da ngay dox. Ayo, Seyda Aram.
Nga xam ni Cheikh Tidiane moom bàyyi nee na ko la cheikhun, sëriñ la boo xam ne rabbin yarekat. Mu ne waasilin mooy sama jokkuwaay. Zu xawaariqi, Cheikh Tidiane mi borom kéemtaan. Mu ne imaam yi imaam la. Waliyun waliyu la. Sirruhu mbootam. Dallahul jëhru, dafay tegtale lu feeñ. Mbootu Mawlana Cheikh Tidiane ku ne xam nga ne jërmewut. Ndax xoolal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Waaye nag Cheikh Ahmada Tidiane moomu duñ deñ di koy tagg. Ndax Baay radiyallahu anhu daf ko tagg-tagg yu bëree bëree bëri. Lum ko wax, mu ne bi ma gisee ne Mawlana Cheikh Ahmada Tidiane mi mbëggeel gaa ngi may lakk. Araahu bu seyxi Ahmad al Xatmi qaatili wa laysa hawaau fil fuaadi bi zaili. Araahu bu seyxi Ahmad al Xatmi qaatili wa laysa hawaau fil fuaadi bi zaili.
Ndeysaan.
Zakirtu bi amri shawqi duna tagarruji yanaalu bi sawqi seyxi suulu saili.
Ndeysaan.
Fa tajallihi tawran za jamalin wa taratan jalalin fa yabqa al jismu laxman
muqaddada. Ndeysaan.
Fa tajallihi tawran za jamalin wa taratan jalalin fa yabqa al jismu laxman muqaddada.
Ndeysaan.
Bàyyi ne ara gis naa man Cheikh Ibrahim ne hubbu sayxi, bëgg Mawlana Cheikh Tidiane mooy lakk sama xol.
Ndeysaan.
Gis naa ne bëgg Mawlana Cheikh Tidiane mooy li may rey. Bàyyi mu ne dem naa ba gis ne mbëggeel bi ma bëgg Cheikh Tidiane dara mënu ko. Mu ne fa kabdi sama res bi hubbi sayxi, mu ngi bëgg Mawlana Cheikh Tidiane. Xarra mbëggeel gaa may lakk. Wa adli wa lakk bu mit. Bàyyi ne fa sirtu mujj naa safiyan mel ni ku man. Daa iman ba faw.
Xayra aaqili, maa ngi mel ni ku amul xel ci bëgg Mawlana.
Ndeysaan.
Ñu ne ko fa nga yem? Mu ne déedéet. Sakirtu bi am shaw, dama màndi ci sàngara yi bëgg Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Duuna taxaar bi te jóguma fi ma.
Ndeysaan.
Mu ne duwul sàngara bi ci baar bi, déedéet. Dafa màndi ci sàngara yi bi Yàlla.
Ndeysaan.
Mu ne loolu moo tax su óolu saa yi may laaj laajkat ci Mawlana Cheikh Ibrahima. Bàyyi ne fa tëjël lii. Cheikh Tidiane su ko neexee mu def ay tëjël. Su ko neexee jalaali mu tàng ba nga yem tàngoor. Su ko neexee jamaali mu taar ba nga yem taar. Bàyyi mu ne foo fekk ñaari xalaat yooyu, yàpp la woo xamante ne lax man mu kattadaa, yàpp la wu ñuy dogot dogot. Bàyyi mu ne Mawlana Cheikh Tidiane yàpp la wu ñuy seel seel. Soo dajalee jamaaliyatu ak jalaaliyatu gi, ñu ngi dajee ko ci kamaaliyatu bi Mawlana Cheikh Ibrahima. Kii mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Nga xam ne Baay waxoon na bakaytu dumuan kaasi jaali wa xaqali bukaa udimaani iza xaaba li zaaka bis fala lamma baakin mawta hibbin mukarramin li walidihi fihi ila jaahilil hum. Baay ne maa ngi jooy ay rongoñ, bakaytu jooy naa dumuan ay rongoñ kaasi jaali wa xaqali. Baay ne lu jaadu la ma jooy mbëggeel gi ma bëgg Mawlana Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Mu ne wa xaqali bukaa udimaani iza xaaba li zaaka bis, jamono bi sama mbégte gi ne fang. Mu ne falaa la ma bul ma yedd. Soo gisee mbëggeel gi ne fang, may dox di bëgg Mawlana Cheikh Tidiane, di wax ci Cheikh Tidiane, waaye mu ne bul ma yedd.
Ndeysaan.
Baati man jooy mawta hibbi, dama dee ci bëgg Mawlana Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Waaye mu ne lul ku dox ànd ak ndox ci réer gi mooy janoog man Cheikh Ibrahim Niass di ma yedd ci bëgg gi ma bëgg Mawlana Cheikh Tidiane. Bàyyi mu ne mbëggeel gi ma bëgg Cheikh Tidiane, kenn mënu ma cee jële, kenn mënu maa jële ci bëgg gi ma bëgg Mawlana Cheikh Tidiane.
Ndeysaan. Incha Allah, kon ñu jël ko rek te ñëw. Ayo Jibi Saliou, xam naa ne fu mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla, xol yi tooy na, macha Allah. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kan la ak fooy wootee?
Man la Fatmata Ba, dëkk zone Sonatel.
Fatmata Ba, zone Sonatel. Ana waa zone Sonatel?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Marhaban, yow rek la ñuy déglu, Fatmata.
Ah, kontaan xanaa.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Ah, rafetlu ci émission bi.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan rek nag moo tax ma ne xaaral ma woote.
Macha Allah.
Tenter chance xool ndax dinaa dugg ba xam ziyaar.
Macha Allah.
Xam naa xàmmee woo ma nag.
Déedéet.
Man maa nekkoon soxna Aziz bi zone ak 11 novembre.
Yaa nekkoon?
Soxna Aziz bi.
Ah, Fatmata. Maa ngi lay ziar, Fatmata.
Billaay, maa ngi delloo ziar.
Marhaban, marhaban, kontaan naa.
Billaay, maa gën a kontaan. Dama kii nii rek, xool nii rek, gis la kay, ma ne xaaral ma tenter chance ndax dinaa mën a jot.
Ndeysaan, moo taxit dugg nga.
Ziar la lu wër ndax nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Kontaan naa, yal na Yàlla yokk leen.
Yow soppe nga.
Loolu am na.
Waaye gëj naa laa gis nag, gëj nañoo gisee lool.
Waaw, yàgg na moom, gëj nañoo gisee loolu sax.
Waaw, waaye yitte jamono la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Macha Allah, kontaan nañ.
Jërëjëf ña.
Jërëjëf ba ana suñu doom ji?
Jax mu ngi fi, mu ci jàmm bu baax.
Waaw, macha Allah, ñu ngi koy nuyu.
Waaw kay, kontaan naa.
Jërëjëf ba, jërëjëf.
Waaw kay.
Macha Allah. Ayo Zeyda Aram, fi nga nekk nii neex na de, est-ce que xam nga ko? Xam nga ne neex na. Ah, demal.
Nga xam ni
Wala xaaral, xaar ñu jël ko balaa ngay commencé. Ayo Jibi, jox ma ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Cheikh Tidiane.
Waaw, kan la ak fooy wootee?
Alassane Congaan la.
Alassane Congaan.
Alassane Congaan, Carrefour, Tali Carrefour.
Ah, Alassane Congaan, na nga def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Marhaban Congaan.
Ok, ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf.
Di wax ne émission bi vraiment neex na trop.
Jërëjëf.
Waaw, xol yi sedd nañ.
Jërëjëf Congaan.
Vraiment ñu ngi nuyu tamit Babacar Dramé.
Mu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi koy nuyu lu bëri. Waaw, di ko ziare moom tamit. Waaw, di nuyu Ablaye Dramé moom tamit mi génn noonu sànq, ñu ngi koy nuyu. Waaw, di wax na soxna si moom waxtaan wi muy wax moom neex na trop ah.
Wallaay.
Bu mu ko dagg nag.
Waaw, appe ji nag ñoo ko mayut lu mu wax.
Ah, kon nag bu ma génnee rek ak na ñëpp arrêté.
Mbaa ñi des duñ mer.
Ah waaw, ñu déglu rek, déglu kay.
Kon baax na.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf Congaan.
Jaaraama.
Ok. Aywa Seyda Aram, bismillah.
Nga xam ne Baay dafa tagg Seex Tijaani naan ko sumaarit la iyaan bi daarin bi sara masxati raasi sayxi fi itidaa o Seex Tijaan.
Mawlidul qatmi.
Ndeysaan.
Ama nasin tajalla sayyidan tahiran wa huwa sukaa radiyallahu anhu.
Wataraba bayna al-abayna najiban.
Ndeysaan.
Muraqadan aisi taata wala o Seex Tijaan.
Sikri wastasabihha min An suyuqin min dunihim kuramaa Seex Tijaan.
Ndeysaan.
طيب نفسي والفعال أديبا حسن سمت بدون علم جباء Seex Tijaan.
طيب نفسي والفعال أديبا حسن سمت بدون ابن جباء رضي الله عنه.
ساكن نفسه بطاعة مولى ناسيا في عبادة أعداء Seex Tijaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
كل فريد وبهذا تفاوت العسماء رضي الله عنه.
قاس السيقي بهور كل علوم كلا عن درك شاوي علماء Seex Tijaan.
عالم مقول قلوبي ومنقول ويبدي في قلبه أضواء رضي الله عنه.
Ndeysaan.
وتوى والد إمام ست بعد عصر لما أتى أوباء.
Ndeysaan.
أنجب غير رصيد ثم ماتوا ليس مرأة ومرأة غيرا.
Ndeysaan.
عام أكل جلاء
Cheikh Libaas.
قصد علم الحديث نعم الجلاء رضي الله عنه.
بينك كيف يعلو بعد
Miraati. Ndeysaan, ndeysaan.
بلدتي غاب بدرها ودياء.
داي دار لدى بليد فضرضا سفوالي سبو ففيه باء رضي الله عنه.
هاي مهنا لكل ختم وكتم هاي معنى به ينال الرجاء.
معنى لسي جدود الكرام يالو مفخر وسعاء.
Kii mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane.
Ndeysaan.
Bàyyi ne ko billahi billahi haza sayq waarisu Taaha Mustafa muntaha fi kulli haya.
Billahi billahi asa seyku waarisu taa
مصطفى مصطفى في كل غاياتي.
Ndeysaan.
بالله بالله هذا الشيخ وارث مصطفى منتقى في كل غاياتي ما بعد رشد وصحب مثل مرقاتي شيخ تجاني مكتوم الولايات بالقيب قد فاز أقطاب بطرقهم من ذا الأمام فريدا في المقامات.
Ndeysaan.
Nga xam ni bàyyi nee na billahi maa ngi giñ ci Yàlla, billahi ay maa ngi giñ ci Yàlla, haza sayxu ne bi la sëriñ bi Seex Tijaani moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mooy ki nga xamante ne doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli xayaat, ci bépp dund, bépp jamono rek ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani. Moo tax Baay waxoon ko ne ukaabidu aswaaqan tasiilu madaamiu bi shawqi habibi wal jufuunu hawaajiu usaajilu fiihi wurqa fi wasti fatfatin yushamiru lil jawzaau iz hiya taaliu habibi Abul Abbasi man amma fayduhu jamia biladillahi fal fardu jaamiu. Bàyyi ko fa ahlan.
Ukaabidu Aswaaqan tasiilul madaamihu
بشوق حبيبي والجفون أواجع أصاجل فيه ورق في وصفة فد يسمرني جوزاء إسيا تابع حبيبي أبو العباس من هام فيده جميع بلاد الله فالفرد جامع فأهلا Wa sahlan marhaban summa marhaban law anta tuwaafina tatiibul maraabi'u. Faman raama darki fi istiyaaqi imaamina kaman raama maskal badri minhu sawaaji'u. Fa jawharu shawqi fihi xayru muqassamin wa ta'lami anil qad baraztul madaami'u. Dihaawi in dihaawut anta duna shaahidin wa mahma taqul ayna suhudul madaami'u.
Ayo Pa Jibi wala Jibi Saliou, mën nga koo dugal. Bismillah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Khady Baye Ba mooy wootee depuis Thiès.
Ah.
Khady Baye Ba depuis Thiès.
Khady Baye Ba depuis Thiès.
Waaw.
Marhaban, yow rek la ñuy déglu.
Macha Allah, di ziyaare suñu Zeyda bi nga xamante ni dëgg-dëgg référence la.
Ndeysaan.
La ñun ñëpp ci moom rek lañ bëgg a roy. Di ko félicité, di ne dëgg-dëgg ñun am nañu loo xamante ne lu rëy la. Mooy en tant que jigéen ñi dégg suñu moroomu jigéen di toog di wax lu rëy lii, lu fort lii ci Maulana Cheikh Tidiane rabiyallahu anhu. Di ko ñaanal Yàlla rek, di ko ñaanal faydu, di ko ñaanal Yàlla saxal ko ci ronu Maulana Cheikh Mouhamad Amin Ba. Di ko ne ci kaw ci kanam rek. Lu baax moom boo ci nekkee rek te muy mbirum Yàlla moom, ci kaw rek ci kanam rek ngay jëm, incha Allah.
Dëgg la.
Ñu ngi ziyaare bu baax, di rafetlu émission bi, macha Allah.
Jërëjëf.
Aywa, di leen ñaanal Yàlla ndam rek.
Incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Khady Baye Ba depuis Thiès. Ñu ngi nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu muqaddam yu tedd yu ne foofu, ci mel ni sama soppe, sama xarit Cheikh Abdoulahi Sall, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Cheikh Mor Ndiaye Faasa ak mboolem muqaddam yi ne foofu, macha Allah. Zeyda Aram, xam naa ne fi nga nekk neex na lool, am na solo. Yaa ngi woon ci Cheikhu Tidiane ba tey, génn goo ci ba tey, waaye xam naa ne dinañ ñëw ci Baye, ndax man moom waxtaan moom bëgg naa Cheikhu Tidiane lool, waaye nag bëgg naa ñu laal ci Baye, waaye xam naa dañuy jël kooku rek, incha Allah, nga terminé ci lancé bi nga nekk. Su ko defee ñu dugg ci Mawlana Cheikh Ibrahima. Fu la neex nga dugg ci yonent bi, yaa xam fu la neex dugal. Ayo Jibi Saliou.
Rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dama naan jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass.
Jërëjëfee Baye Niass.
Wallaay, di kontaan lool yéen ñi nekk ci waa plateau bi, di leen ñaanal Yàlla.
Kan la ak fooy wootee?
Zeyda Sadio la, bëgg Baye Modou Ba Kaolack.
Zeyda.
Sadio, bëgg Baye
Zeyda Sadio, bëgg Baye Modou depuis Kaolack.
Waaw, moom la de.
Jërëjëf, yow rek la ñuy déglu.
Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi ndokkee yéen ñu toog ci plateau bi, yéen ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkk ci yéen. Waaye di am kontaante bu baax suñu idole, suñu jumelle. Koo xamante ne Yàlla rek la bëgg, wa taxatashu wa tasawuq ila wusulillah ila madatillah wa rasulihi.
Ndeysaan.
Ñu ngi kontaan bu baax Seyda Aram moomu, di ko ñaanal Yàlla daay man wa muazama. Di wax ne li ñuy wax rek chaque jour, dañ naan bàyyi lim yor université la.
Ndeysaan.
Te képp ku fa génnee, foo taxaw wax dañ lay nangul ala kulli xaal. Ñu ngi am kontaante bu baax yow tamit, yow mi yor émission bi, Cheikh Tidiane Lo.
Jërëjëf.
Yàlla daay man di ndokkeel Mbay Zakir, suñu Zakir boobu, waaye tamit di gërëm suñu sëriñ Mawlaya Baye ba, di ko ñaanal Yàlla. Bés bi nga xamante ne bésu juddoom la, ñu koy màggal tey, mu invité ndaw boobu nga xamante ne boo leen ko déggee di nga xam ne ak xam-xam rek lay wax, suñuy jigéen teg tumuraanke lool ci faydu bi. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, duñ guddal parce que ñu war a dugg dañoo bëri, dañoo insister insister pour dugg parce que suñu nit ngeen invité, suñu bëgg suñu xol, muy Seyda Aram moomu. Di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér gi yaram, di ndokkeel ñëpp. Yàlla bàyyi ko fi, saxal ko suñu ron daay man wa muazama. Di ndokkeel ñëpp, jërëjëf. Dañ doon taaxeer ba bëgg a dugg ci groupe, ci émission bi rek, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, Zeyda Sadio depuis Kaolack, Madina Baye, di profito di jaale sunu sëriñ, sunu sang Cheikh Mansour Niass, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla xare ko aljana. Mu nekkoon doomu sëriñ Mamoun. Liggéeyam rafet na ci diine, ci faydu bi, ci tarixa bi ak réewam.
Ndax fu mës a dem rek diine lay représenté, faydu bi, waaye nag réewam itam, ndax ambassadeur la woon, ambassadeur réew mi la woon, fu nekk la daan dem. Muy sët ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xare ko aljana. Di jaali itam sunu maam, di maam Balxiis, mu génn àddina sànq, di nekkoon soxna Mawlaaya Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, nekk yaayu Seydi Aliou Harazimi Deme ak Cheikh Taha ak Cheikh Abdullahi. Maa ngi leen di jaale suñu maam jooju nga xam ne di maam Balxiis, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, Yàlla na fekk ay soppeem, barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Maa ngi jaale suma xarit Seydi Aliou Harazimi Deme, suma nijaay Cheikh Taha, di jaale Cheikh Abdullahi, di jaale xalif bi di muy Seydi Kabir, maa ngi koy jaale, di jaale Cheikh Abdoul Baaxi Hasan Dem, Seydi Habib Dem, Cheikh Omar, mboolem njabootu Cerno, maa ngi leen di jaale seen yaay jooju nga xam ne moom la ñàkk tey, muy yaa Balxiis. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram ca fam nekk, Yàlla na dëkkaaleeg ay soppeem, barke Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon ñu jël kooku rek daal di ñëw. Jibi, mën nga ma ko jox, incha Allah.
Allo.
Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëriñ bi.
Waaw, bisimilah, kan la?
Ibrahima Diassé la, depuis Université Dakar.
Ibrahima Diassé, na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, ñuy sant Yàlla bu baax.
Marhaban, yow rek la ñuy déglu, Ibrahim.
Waa, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci émission bi.
Jërëjëf.
Waaye di ndokkeel tamit suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mohamed Ba. Bu ñaanal Yàlla may ko gudd fan lool ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ne rek duñ guddal ndax ñi war a dugg dañoo bari. Waaye damay wax àdduna yëpp ne Mawlana Cheikh Mohamed Ba naxul kenn.
Ndeysaan.
Jub rek, dëggu rek, jëriñu. Wallaay, Seyda Aram exemple la boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci bët. Te ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci biir lim mën noonu, wallaay lazim bëri na ci ay morom. Kon ñu war a xam ne naxul ñu.
Dëgg la.
Donc Seyda bi ñu ngi koy ñaanal, référence la ci xadara bi yëpp. Nit ku baax la koo xam ne amul benn xolu keñaan, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Na xam-xam te yéwén na ci lool. Wallaay da lay forcer sax kaay ma jàngal la.
Ndeysaan.
Donc kooku ñaanal ko Yàlla rek moo war.
Dëgg la.
Waaye tamit di ñaanal Yàlla sëriñ bi, liggéeyam bi Yàlla na bu ko dara fànq.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla guddal ko, guddal fanam, may ko wér.
Amiin.
Yéen tamit télévision boobu Yàlla def ko mu wër àdduna ba ñëpp di ko seetaan.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ñi fay liggéey Yàlla defal leen taw sax lool.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ziar sa mbokk Zakir Mbay Zakir, di ko wax ne kontaan nañ ci moom lool, si si neex na trop.
Macha Allah.
Ne Yàlla wéral baat bi ci karaamay Mawlana Cheikh Tidiane.
Amiin yaa rabbi.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Jazakumullah xayran, macha Allah. Yàlla na Yàlla fayante yéen yiw. Yéen ñi nekk ci université ba, Yàlla na Yàlla jëriñ leen, daf leen di borom xam-xam ba ngeen mën a yor réew mi ëllëg, ndax réew mi bëgg nay borom xam-xam, bëgg na ay scientifique, bëgg na ñoo xam ne dañuy gëstu ci liy doxal seen réew. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahim loolu la waxoon ne inna mustaqbala kulla watanin ala shababihi, bal ala shababihi. Dégg nga, mu ne woon développement wu réew mu nekk mu ngi ci ay ndawam, waaye nag du n'importe quel ndaw. Dégg nga, shababul mustaqafina zawil axlaaqil hamida, ndaw yoo xam ne dañuy am culture, dañuy cultivé wu, waaye itam ñu am jikko yu rafet. Ñu ngi njort ci yéen, Yàlla neen ko Yàlla defal, barki Mawlana Cheikh Ibrahim. Zeyda Aram, fi nga nekk am na solo, tegaat fa sa baaram rek ñu dem, macha Allah.
Da ngay gis ne Mawlana Cheikh Ibrahim lu mu tagg Cheikh Tidiane, tagg na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xamante ne fa huwa awalu tawhidi, awalu zakirin wa awalu maskurin wa rabbi bihi asra.
Ndeysaan.
Nga xam ne fa huwa awalu tawhidi mooy ki njëkk a wéetal Yàlla, mooy ki njëkk a jaamu Yàlla, mooy ki njëkk a tudd Yàlla, te ci moom lañ tuddee Yàlla. Bàyyi ne wa rabbi bihi asra, sama borom rañaanee na ko moom yonent bi. Moo taxoon mu ne ko julla fikri fi maali ahmada jammi nawali innahu haqqan daji'i wa rafiqi fi majali.
في المال.
أحمد الجميل إنه حقا بديهي ورفيقي في مجالي، بات يسري فتدلى دون كيف أو مثال، جل طه وتعالى فوق فكر ومقال، دب في سر هواه من قرون من نعال، هو سر حق أبدا سلم من أي قتال، وهو يدعو حق دهرا بسواه لا يبالي، سجر الأقصى بيسي في عصور الهوالي.
Ndeysaan, mu mel ni Ahmed, am na ku ma bëgg a jox. Ahmed, allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane.
Kooku mooy Cheikh Modou Ba, surprise daal defal.
Waaw, bii de neex na ma lool. Maa ngi.
Macha Allah.
Maa ngi jéem di dugg boobu ba léegi mu tëë.
Waa, xam naa ne di nga bëgg a dugg, doo mën a dugg.
Waaw, maa ngi bëgg a dugg mu tëë, gis naa ne nit ñi ñu ngi bëgg a dugg muy jafe lool ndax li ñu jafe yi rek.
Dëgg la, dëgg la. Mu mel ni tey sa njaboot la ñu invité. Sa doom la ñu invité muy Zeyda Aram. Ma xam li nga def ci moom. Wax naa ko sànq ci ndoortel yi, ma ne ko dama bëgg nga wax ma fi nga nekkoon ak fi nga dem. Mu wax ma ci lu bari, macha Allah, mu doon rafet. Dina rafet kilifaam dugg. Seede ci moom. Wax ci moom, ndax xam naa ne gërëm nga ko. Te mu neex a gërëm lool nag. Kon kàddu gaa ngi noonu. Yow rek la ñuy déglu. Mbuur yëpp a ngi lay déglu. Sénégal a ngi lay déglu, àdduna a ngi lay déglu. Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Cheikh Ahmadou Tidiane, maa ngi jiital ci nuyoo bi di la nuyu. Di nuyu ñi nga bokkal plateau bi, ku ci mel ni Cheikh Babou, Zeyda Aram ak Mbaye Zakir. Maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, gën a màgg, di am mbégte bu baax ci seen plateau boobu.
Jërëjëf.
Di wax ne plateau gën ko rëy jafe na, waaye plateau gën ko riis jafe na. Nit fanaan na gàmmu ba set, boo xaajee li ma dégg soxna soosu wax 10 xaaj, benn xaaj bi sax waxuñ ko ci gàmmu ga.
Dëgg la.
Ni mu taggee Cheikh Tidiane ak ni muy waxee bayt yi ak ni mu wéree, nga xam ne rek am na ndimbalal Yàlla.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ñaanal Mbour TV, ñoom ñu may opportunité nit ñi àdduna bi ñu mën a suivre émission bi.
Dëgg la.
Waaye nag lépp bu amee yow la, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla dolli seen télé bi, yëkkati ko.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla nañ dem ba koy jàpp ci àdduna yëpp di ko seetaan te mu am yokkute ci karaama Cheikh Tidiane.
Amin, amin yaa rabbi.
Li nga wax rek, sama doom, sama soppe, ku xam, ku am xam-xam te xam li muy wax. Maa ngi koy masawu, doy na rek ci tournée la jógee semaine bii passé.
Ndeysaan.
Daanaka Saalum ba côté Koungheul, côté Misra, dem Daaru Mbiteyeen, Kaolack, biir Medina Baye, fu ne ci tournée la newoon, ci ay programme, ay conférence ci gàmmu.
Ndeysaan.
Kon ku mel noonu su fekkee ne jigéen la di xale, damay ne tiitaru diina ji la.
Ndeysaan.
Tiitaru tarixa tijaan la, tiitaru faydu bi la. Sànq woote yi maa ngi naan buñ ko mayoon mu développé, auditeurs yi ak auditrices danañ dégg luñ mës a dégg ci xam-xam.
Dëgg la.
Te xam naa lim dajale ci dënnam. Waaye bëgg yeeg soppe yi mayuñ ko sax mu développé li mu war a wax. Li am solo mooy yar bi yow ci nga bokk, ndax biñ koy defar fekk ko mu doon zéro. Judduwul du taalibe baay, yaayam du taalibe baay, papaam du taalibe baay. Xamuñ luy taalibe baay. At yu néew yim def ci faydu, 4 at, 5 at. Élève bu français la, mos ta jàng alxuraan, mos ta dal baax. Français la jàng ba troisième am BFEM, ci la arrêté njàngam. Kon kooku su fekkee ne am na sëriñ bu ko defar ci temps bu gàtt bi ak moment bi mu ko fekk di jigéen. Sëriñ boobu su waxee ne wal ummatu qasdi fihim an asuquhum ila hadratul barri rahimu ilahina, war nañ ko gëmee ci ndaw soosu.
Dëgg la.
Sama nammuteef rek mooy ma màng ndaw ñi yóbbu leen ci péeb ku baax ki.
Te wax na it suma doomi jigéen ñi rëj rëj loon ak góor ñi ci xam-xam. Moom teel na comprendre waxi Cheikh Ibrahim jooju. Waaye ku dégg li muy wax ci Cheikh Tidiane, da ngay dégg li bàyyi ne ruqitu dorral xarfaani jubtul mazaira ila al hadrati al ulya wa lil saydi haida.
Dëgg la.
Mooy ci jollaxtalu xam-xam lay waxee. Moo tax ñu ngi ñaan duñ tee émission, duñ tee lu bëri, parce que nit ñi dañoo bëgg a déglu arab.
Dëgg la.
Télé yi yàgg nañ ko laaj. Waaye toujours dama ko wax ne rënk bu ñorogut nga. Yéen Mbour TV yéen a njëkk a am mu toog seen plateau télé bi waxtaan. Loolu ndamal faydu bi la, ndamal tarixa bi la, ndamal diina ji la.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla dolli ko faydu. Yàlla dimbale ko, Yàlla taxawu ko.
Amin yaa rabbi.
Ñu ngi nuyu nag di ñaanal suñ sëriñ Mawlaay Cheikh Mouhamadul Amin. Nga xam ne mu ngi foofu ci Mbuur, waruñ fa dugg mukk te nuyu wuñ ko.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Ziyaara ak istimdaad. Waaye daal Cheikh Tidiane, ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla dolli la faydu.
Macha Allah, amin yaa rabbi.
Di ñaan nag waa Mbour TV ñu jox la ay émission, yow benn émission doyu la ci semaine. Doo ko xool ni nit ñi duggee ci émission bii, xam na ne émission bii nit ñi soxla nañ ko. Moo tax yal na Yàlla dolli la faydu ci karaamay Cheikh Tidiane.
Amin, amin.
Ñu ngi ñaanal Zeyda Aram, Yàlla defal ko tawfiix.
Xam naa ne nag duñ coupé, doo coupé te laajuma la ci maanaam nga laayee biir askan wi, ndax borom xel nga, macha Allah. Te dégg nañ benn kàddu boo xam ne muy circuler boobu ba léegi ci réseaux sociaux yi, donte ne borom jéggalu na, njuumte dugal ko ci. Mais dafa jot Sénégalais yi ñu xam darajaay yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku mën a jël kàddu gu mel noonu teg ko ci yonant, way jur yonant. Kon yéen am ngeen problème, ngeen sérieux problème yéen. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk yonantu Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Kon jot na Sénégalais yeewu ci loolu. Ban appel ngay def ci loolu, ci mbir moomu?
Waaw, li ma ciy def rek mooy dama d'abord ginnaaw bi mu wanee ne dafa juum. Li lislaam wax ci ku juum rek mooy ñu nangul ko njuumteem. Am tuub na, tuubal boroomam. Tuubal jullit ñi, jéggalu ko. Waaye dafa teg, dafa am luñ ci jàngee rek. Mooy Sénégal bëri na mag ñoo xam ne xamuñ seen diina, xamuñ seen gëdd bi ñu war a jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam sa diina nag mu ngi commencé ci nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom la Yàlla waxoon: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, na ngeen topp Yonent bi. Su ngeen ko toppee rek, Yàlla bëgg leen.
Dëgg la.
Yonent boobu bàyyi tagg ne karamun ibnu ajwadul karami, ibnu ajwadul karami, ibnu ajwadul karami. Ku tedd la. Doomu ku tedd la. Sëtu ku tedd la, sëtaatu ku tedd la. Kon kii képp koo xam ne xam nga ko. Damay wax ne dallu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo gën ku dul way jur ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi dëgg la.
Dàllam bi mu daan sol. Demal ci sufiyanke yëpp, daan nañ sàkku sax suuf si Yonent bi doon dëgg, ñu fóon ko wala ñu dox ci ñu dëgg ko. Dàllam fañ ko def ci biitir di ko ziyaara, ay nitu Yàlla ñooy dem di jël dàll bi di ko ziyaara.
Sëriñ bi, doguma la. Waaye Baay Ñas mi nga xam ne xamuñ ku mel ni moom. Moom nee na falaw kuntu naalan li amini. Aka neexoon ma nekk dalli Yonent bi.
Dem ba ne aka neexoon ma nekk ndox mu muy naan.
Wallahi.
Aka neexoon ma nekk tusngal bi mu doon tusngaloo.
Ah, ndeysaan.
Te xoolal cëru Cheikh Ibrahim ci Yàlla, muy dem bay bëgg a nekk tusngalu Yonent bi. Bay bëgg a nekk dàllam, bay bëgg a nekk ndox mu muy naan. Waaye li Baay wax rek, li Baay wax rek: yaa naasu xallu xaslu waqfu Muhammadan wa ila taraw ni dahra
dahra jadd baraa'i, wallahi.
Te yéen nit ñi, bàyyi leen seen caaxaane, seen fo yi, ngeen xeeñ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ñi nañ xam kan mooy Yonent bi, nañ ko sàkkoo xam. Naam, Yonent bi Baay wax na ne kenn xamu ko ku dul boromam.
Dëgg la.
Waaye nañ sàkkoo xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ sàkkoo xam ay askanu Yonent bi. Damay wax ne xam nga ngëlmande ak réer mooy ku gis sërif jox ko addiya. Te wéru la sax ndax sërif la, nee nañ sërif la rek.
Dëgg la.
Nga jox ko addiya ngir lan? Ne sëtu Yonent la. Waaw, kon ki jur Yonent ku ko gën a tedd? Ndegam sëtu Yonent yee tedd, Yonent dafa tedd ci maam ba ci sët sëtaat.
Wallaay dëgg la, ana xiyaarun min xiyaarin.
Min xiyaari. Kon kooku noonu.
Dëgg la.
Damay wax ne juum na. Waaye nag baax na ñi nekk ci télé yi feeñal kan mooy Yonent bi, ñu xam lan mooy askanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo demee ci jigéen ñi gën, juróom lañ. Loolu taarix jàngale na ko.
Dëgg la.
Kon maa ngi wax nit ñi, nañ jox gëdd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko xeecu. Nañ ko fexee xam.
Jullit dafay xam ki Yàlla yónni ci moom.
Dëgg la.
Xam ni Yàlla yónnee ci moom ak li ko Yàlla yónni. Suñ bëggee mucc rek ci loolu la ñu ne. Waaye Cheikh Tidiane, maa ngi lay wax ne bàyyi question boobu. Delloo naa ko Seyda Aram mi ci plateau yi, bul dagg mukk te laajoo ko yonent bi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah, incha Allah.
Lim xamee Cheikh Tidiane mën cee wax, noonu la xamee yonent bi mën cee wax. Sànq bi may dégg l'émission, maa ngi naan ñetti thème jot na, war nañ ko jox Aram. Mooy benn bi tey, kan mooy Cheikh Tidiane la. War na am beneen émission boo xam ne yonent bi la ñuy wax.
Incha Allahu.
War nañ am beneen émission boo xam ne Cheikh Ibrahima la ñuy wax. War nañ am beneen émission boo xam ne suufiyanke yi lay wax. Suufiyanke yi mooy wëllu Yàlla yi. Kan lañ ak lan la ak fan lañ jaar. Yooyu yëpp ay yu dajee la yoo xam ne xam naa ne maîtriser na ko te mën na ci wax xam-xam.
Macha Allah, sëriñ bi, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf.
Biñ commencé ba tey Cheikh Tidiane la ñuy waxtaanee.
Macha Allah.
Kon noonu lañ koy defee, incha Allah.
Dëgg la.
Kon kontaan nañ loolu, ñu ngi nuyu waa Joal yëpp.
Macha Allah, ñëpp a ngi lay fay.
Ah, yow yaay borom Joal, loolu moom kenn xëccoo ko ak yow.
Dañ ma koy ñaanal rek.
Yow ñëpp su jootal nañ la, maire ba su jootal na la, commandant ba ak kilifa yëpp.
Macha Allah.
Ku am lii nag ci bërëb, wax dëgg Yàlla, yaay kilifa ga.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla sàmm aar.
Amiin, amiin.
Barke Mawlana Cheikh Ibrahim.
Radiyallahu anhu.
Su ma paree nag fa laa jëm si sama reer.
Waaw, maa ngi lay, waaw, ñu ngi lay xaar incha Allah.
Waaw, baax na.
Maa ngi lay wax ne Aram baax na mu am benn 15 minutes buñ tëj émission bi mu développé, parce que xam naa ne ñi bëgg a woote nañ ma baal, mais dama bëgg nit ñi dégg njëriñ. Moo xam ci wax ci yonent bi la, moo xam ci bu fekkee temps bi maye na ko. Waaye seen émission ngi noonu, nu ngeen ko déroulé rek, ñun gërëm nañ loolu.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi Aram ruul qudsi maak.
Jazakumullah xayran.
Baay Modou Ba, ñu ngi lay ndamoo, la ilaha illallah. Diina l'islam mu ngi lay ndamoo, la ilaha illallah. Dayra imam ñu ngi lay ndamoo, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Faydu baay bi mu ngi lay ndamoo, la ilaha illallah. Seexu Tijaan yow lay ndamoo, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Joyeux anniversaire, la ilaha illallah. Baay Modou Ba, jaamu Yàlla xaqan, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Joyeux anniversaire, la ilaha illallah. Waaye ñu koy ñaanal Yàlla bu baax sax ma.
Jërëjëf.
Kooku suñu sang la, suñu sëriñ la.
Ndeysaan.
Tey la bisam di bisu Maulana Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Ku ne xam nga Maulana Cheikh Mohamed ba bëgg gi mu bëgg Cheikh Tidiane. Yàlla méngale ko bésu tey bi ñu dippee ko Cheikh Tidiane.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla daa iman, Yàlla yokk ko, aar ko, guddal fanam.
Amiin yaa Amiin.
jaay Maulana Cheikh Tidiane.
Fa mel ni kon tey la anniversaire am, kon ñu ngi koy wax happy birthday, macha Allah. Ayo, yaa ngi woon ci fu am solo, nga continuer fa rek ci Seydina Cheikh. Xam naa les temps bi nag bëreetul, waaye loo ñu ci tegal rek baax na, incha Allah.
Waaw, dañuy dem ak yow ci yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Di wax waa ji ne ko Baay radiyallahu anhu dafa wax mu ni: wa xasbi ara shay'an ra'aahu Muhammad wa anzilu ardan kaana fiha wazayihi.
Ndeysaan.
Mu ne wa xasbi, doy na ma man Cheikh Ibrahim, ma gis mbir moo xamante ne yonent bi mos na koo gis. Mu ne doy na ma ma wàcc ci suuf soo xamante ne yonent bi mos na fee wàcc.
Ndeysaan.
Xoolal Baay ni mu taaralee suufi mi. Mu ne doy na ko rek mu wàcc ci suuf soo nga xam ne yonent bi moo ci daan dëkk. Mu ne wa xas bi doy na ma araama gis say an mbir mu yonent bi mos a gis. Mu ne wa anzilu, doy na ma ardan ma wàcc ci suuf soo xamante ne yonent bi mos na fee.
Ndeysaan.
Waaye mu ne suuf soos mujj naa nekk yexil ci fii. Mu ne mos na fee wàcc nag fii ci xadratu naasu fii. Mu ne suuf si mos na fee wàcc moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ni Baay nee na ko fa xayyama qalbi inda ahmada la ura amilu ila al axyaari baxda baqaa'i Ara kullu shay'in maa qala Allahu baatilan wa xaqu yakini is amaata qitaa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bàyyi ne gis naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayma na ci sama xol bi, yonent bi dëkk na ci suma xol bi. Du ngeen ma gis mukk man Cheikh Ibrahim may jeng di jëm ci leneen lu dul yonent bi, ndax leneen lu dul yonent bi, bàyyi mu ne loolu neen la.
Ndeysaan.
Mu ne kon du ma jeng mukk man Cheikh Ibrahim di topp leneen lu dul yonent bi. Sëriñ bi wax na ko léegi, bàyyi ne ayaanaasu hallul hazla waqfu Muhammadan wa ila tarawni dëhra jadda baraa'i uridu Bi xayril xalqi xayra maraa'i nafasaka wal aswa wa kulla miraa'i.
Ndeysaan.
Wa ghayyaja shawqi wal mahabbata wa dana wa arrakani iz nama ahlu qibaa'i. Yu'annisuni tirsi wa nifsi wa laqlaqi.
Ndeysaan.
Jiharan wa qalbi unsuhu bi sifaa'i. Bàyyi ne falam aqfu xayral Mustafa lastu taaliyan siwa zikrihi kufu malaama malaa'i. Hal diinu xayru zikri wa sunnatu allati anil Mustafa shaat fa tilka dawaa'i.
Ndeysaan.
Bàyyi ne anas ba xilaafin bayna Taaha wa xayrihi yaraahu labibun xayra ayni hamaa'i.
Ndeysaan.
Ayaa naasu xallul hazla waqfu Muhammadan.
Ndeysaan.
Wa ila taruni darajatu baraa'i.
Ndeysaan.
Bàyyi ne uriitu, gis naa man Mawlana Cheikh Ibrahim, bi xayril xalqi, gën ci mbindeef, xayra maraa'i, moo gën képp ku ñu gis. Bàyyi mu ne nafa dàq na sàkk sikki sàkk, wal aswa dàq na ñaawteef, wa kullu miraa'i ak bépp werante. Mu ne bi ma gisee yonent bi dàqal na ma lépp lu ma doon sikki sàkk, dàqal na ma lépp luy ñaawteef, waaye dàqal na ma lépp luy werante. Mu ne wa xëyya ja yonent bi mooy ki jeq sawqi sama cofeel, wal mahabbata moo jeq sama mbëggeel, wa danaa jeqi na suma feebar. Bàyyi ne wa arraka nii mu ngi may fogloo di ma fàttalikuloo jamono bi nga xamante ne gaa yi ñu ngi nelaw, maa ngi toog di tagg yonent bi. Bàyyi ne yu annisu nii wéttali na ma moom yonent bi, tirsi ci samay kayit, wa nifsi ak ci sama daa, wa laq-laqi ak ci sama làmmiñ. Jihaaran, bàyyi mu ne janoog man. Xal bii ci sama xol bi unsuxu ki may wéttali mooy sama saafara gi yonent bi. Te bàyyi waxoon na ko wa huwa daa'i wa dawaa'i xat baraani wa safaani. Wa huwa yonent bi daa'i mooy suma jàngoro, mooy suma saafara, mooy suma comprimé, mooy suma pharmacie, te mooy ordonnance bi may faj, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne lu tax? Ndax fasihun la, baliun laysa yantiqu anil hawa, balil wahyi wa tanzili wahyu sama. Mu ne yonent bi ku fasaa la, yonent bi ku jotal la, laysa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkan.
Ndeysaan.
Mu ne bal li fi nekk wahyu, wahyu lay waxee, wa tanzili ak alquran, wahyu samaa'i ak wahyu bu jugee koo kaw asamaan. Baay radiyallahu anhu dafa dem bay wax naan: Naam, Mustafa al akwani laysa yaminu wa haqqi tajalli zaati wa huwa yaminu.
Ndeysaan.
Laqad jaana bi zikrihi yanshaqu kullama ata qabluhu fal kardanalu yaminu.
Ndeysaan.
Bàyyi ne kaza sayxuhu baabal mudallilu yaftari ilahan siwal baari wa kayfa yakun. Bàyyi ne naam waaw, Mustafa al akwani yonent bi mooy kaw. Mu ne kooku nga xamante ne laysa yaminu, déet mu nekk di ay fen. Bàyyi mu ne wa huwa yonent bi xaqi tajalli zaat mooy dëgg dëgg jëmmi Yàlla, mooy dëgg dëgg feeñ waayam. Bàyyi mu ne wa huwa yamin, yonent moom ndeyjoor.
Ndeysaan.
Ñu ne ko fa nga yem? Mu ne laqad jaana, indi nañu moom yonent bi bi zikrihi ci Alquran, waaye folli na lépp lu ko fi jiitu woon. La fi jiitu woon yonent bi, yonent Yàlla Nuuhin, karaama ya ko Yàlla may, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Daawuda, yonent Yàlla Siisa. Xoolal li leen Yàlla mayoon, kenn gisatut ko. Ana seen karaama yi? Waaye xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla may muy karaama bu tedd gi, ba tey mu ngi fi di karaama.
Ndeysaan.
Nga xamante ne bàyyi lan la wax? Mu ne fal kardinaalu la, cardinal bi nga xamante ne mooy njiital église. Bàyyi mu ne kooku yamiinu du wax dëgg. Bàyyi mu ne fal cardinaalu yamin. Mu ne kaza naka noonu sayxuhu sëriñu cardinal bokk na ci ki nga xamante ne dafay woote woon jullit la di wet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku yéefar la, ma nga rom. Bokk na ci ki nga xamante ne dafa ne jullit laa ba pare doyadal yonent bi, kooku du jullit, ma nga rom. Kooku bokkul ci jullit ñi, yéefar la. Bàyyi mu ne dalilu kooku dafay sànq, yaftari dafay fen, ilaahan siwal baari, jëmale ci borom bi. Kay fa yakunu. Waaye naka la mu ne? Ana nan la jaam bi mën a toogee di fen di jëmale ci yonent bi? Ana nan la mën a jaam nekkee di créer jëmale ci yonent bi? Bàyyi mu ne kay fa yakunu.
Waaye naka la mën a nekk? Ndax yéem na ko moom Cheikh Ibrahim kuy doyadal yonent bi sallallahu Bàyyi mu ne moom du doyadal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mukk, ndax sabir salaamun fi tibaa'i Muhammad, yoonu jàmm mu ngi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Képp ku Yàlla dig jàmm da topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye képp ku nar a texee àddina nga topp leneen lu dul yonent bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag ci yonent boobu nga xam ne duñ deñ di koy tagg. Lu tax bàyyi na ko jamaxta wujudan haybatan wa jalala wa asartu minha bahjatan wa jalala jamaal.
Wujudan haybatan wa jalala wa abzartu min za bahjatan wa jamala. Jamaluka unzun haybatun wa muhabbatun fa anta atamul mursalina kamala. Wa kulluhum hada almakarim wal ula wa makka al imami hasimi qisala. Muhammadun ya khayra al anami wasilati abaka ilahi ma yufutu maqala wa anta wahabta albida والشور فانتهى إليك قديم رام منك منالا.
Li ma ci gën a neex mooy wata yamani. Bàyyi ne wata yamani jaamuloo na ma hubbi ko bëgg. Mu ne surtout mujj naa mu jëm ji man di wër alal bari ci géej gi wal ajwaa ak ci jéer ji. Bàyyi ne aruumu li may sàkku wisaala mooy jokkoog yonent bi.
Sirtu mujamjiman.
Baay Ñas.
Alal barri wal ajwa arumu wisaala.
Baay Ñas.
Wata yamani hubika sirtu mujamjiman.
Baay Ñas.
Alal barri wal ajwa arumu
wisaala.
Baay Ñas.
Faqadartu awtani wa ahli wa usrati.
Baay Ñas.
Ajubul fala lam asfu qaddu kalala.
Baay Ñas.
Faqadartu awtani wa ahli
wa usrati.
Baay Ñas.
Ajubul fala lam asfu qaddu kalala.
Baay Ñas.
Bikawlaka tawran aw biyofin wa marratan.
Baay Ñas.
Bifari sadari fasiqina kusala.
Baay Ñas.
Bikawlaka tawran aw biyofin wa marratan.
Baay Ñas.
بباريس دار الفاسقين قضارا.
Baay Ñas.
ببلجيك يوم ثم يوم تجولا.
Baay Ñas.
بقاهرة أبقي هناك جمالا.
Baay Ñas.
لعبد الملك القرمي قد جئت موهنا.
Baay Ñas.
وما لون أبقي فوق خيالا.
Baay Ñas.
ببيروت أنفسنا بصرف قادما.
Baay Ñas.
رسول إله الأرض وهو تعالى.
Baay Ñas.
كراسي يا خلفت أعلى مودتي.
Baay Ñas.
ونصروا دين النبي فعالا.
Baay Ñas.
قد اختصموا بالعبد حبل محمد.
Baay Ñas.
كبارا وأطفالا نساء ورجالا.
Baay Ñas.
بدار العلوم دين أدركت نسختي.
Baay Ñas.
فقد سيدت مجدا يفوق مقالا.
Baay Ñas.
بلاهور بالهند القديم إمارة.
Baay Ñas.
مسيري إلى المولى وجل جلالا.
Baay Ñas.
لهنكم من بانكوك جاء قديمكم.
Baay Ñas.
يولي لك الأسرار وهو تعالى.
Jërëjëf, jërëjëf.
Aram nag xam naa yaa ngi ci sa minute yu mujj.
Ndeysaan.
Li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Da ngay joxe rek sa kàddu yu mujj. Su ko defee incha allah di nga ñëwaat. Waaw, ndax gars yi ñu ngi woote ba sa léegi mënuñ leen a jël. Tamit jël nañ tuuti ci sa waxtu, waaye nag émission bi moo ni demee, ndax ñoom itam ci waxtaan wi lañ bokk. Da ngay joxe sa kàddu yu mujj, yaa xam loo mën di joxe. Soo paree rek incha allah ñu tàggatoo ba ila macha allah.
Waa alhamdulilah, beneen yoon. Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla daa iman. Yàlla bàyyi la fi, guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
May la wër bi jaay Mawlana Cheikh Tidiane.
Amiin yaa rabbi.
Ku bëgg Cheikh Mohamed la.
Wallaay.
Kóllëre sëriñ bi la, ku sopp sëriñ bi la. Ñun bëgg nañ la ginnaaw bi nga bëggee suñu sëriñ, ndax ku bëgg sa sëriñ rek yow la bëgg. Te képp ku bëgg sa sëriñ rek nga bëgg ko. Ndax Baye dafa wax: laa taltafit li gayrihi fil aalami wa kun kama law kunta duuna aalami. Donc bëggee nañ la ci bëgg giñ bëgg sëriñ bi. Yal na Yàlla fay la, Yàlla aar.
Amiin yaa rabbi.
Waaye nag duñ deñ di ñaanal Mawlana Cheikh Mohamed. Kooku dañ koy ñaanal Yàlla daa iman. Li ñu bëgg a wax ci moom, wallahi lazim, yal na Mawlana Cheikh Ahmada Tidiane fay ko.
Amiin yaa rabbi.
Ndax koo xamante ne lim def ci ñun, wallahi defut ko sax ci njabootam, ngir mu ngi def ci ñun alalam, Di def ci ñun dooleem, di def ci ñun xam-xamam. Mooy li waa ji di wax ne danaa la jox suma xam-xam bi, jox la sama xaalis.
Ndeysaan.
Waaye Mawlana Cheikh Mohamed Ba ku tabe la.
Wallaahi.
Ku bëgg zikru la.
Wallaahi.
Ku bëgg tuddkatu Yàlla la, ku bëgg xam-xam la. Bëgg giñ bëgg xam-xam, bëgguñ ko ngir lenn, waaye dañ koo bëgg ngir moom moo bëgg xam-xam def ko ci ñun. Kon ñu ngi koy sant daa iman. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax ne ñun say jaam lañ. Bëgguñ kenn ku dul yow. Foo ñu diri rek foofu la, te xam nañ ne fi ñuy diri mooy fi neex Yàlla. Fi ñuy diri mooy fi neex Mawlana Cheikh Tidiane. Fi ñuy diri mooy fi neex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen lu dul ñett ñi, Baay wax na mu ne maadaama xayrukum li qalbi laa yunaalu maarifatul mawla. Mu ne soo amul ñett ñi, leneen looy sàkku loolu mënoo koo jëriñu. Te ñett ñooñu Yàlla, Yonent, Cheikh Tidiane, Baay la. Te jox nga ñu ko ba mu doy. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Cheikh Modou Ba, on te dit, où tu iras, on ira. Où tu demeureras, on demeurera. Ton peuple sera notre peuple. Ce que j'aime et qu'on aime de toi, c'est la façon dont tu vis. Tu es le meilleur dans le faydu, you are the best in the best. Yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Cheikh Lamine Ndaw. Yal na Yàlla saxal la fii ci barke Cheikh Wuldul Xayr.
Amiin yaa rabbi.
Sidi Barhama ne ko it has not a woman in the faydu. Faydatu Tijan, all the people is a young man. Sidi Barhama ne ko he deal all his life. He is a spokesman in the country Senegalese. Sidi Barhama ne ko me, I never forget him because he is the best in the country Senegalese. Sidi Barhama ne ko good ziar for you. Good luck, Cheikh Baye, because you are the best daddy. Je vais lui dire que I live, we live, and we live to love Mawlana Cheikh Mohamed. Nous t'aimons et nous vivons pour toujours. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, Zeyda Aram. Xam naa ne Ahmed xol bi sedd na guy, macha Allah. Ababacarin, wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool ci jotaay bi. Moom itam macha Allah, muy tuddkatu Yàlla bu mag a mag a mag, nga xam ne émission bi émission am la. Fan yii rek mu naan maa sëriñ bi gëj nañu def émission. Waaye gis nga day wane ne maam dafa bëgg a jox jaam ñi li nekk ci moom. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Muy jàngalekatu Alquranul Karim, di jàngalekatu xam-xam. Kon dëgg-dëgg bu ñu àndeeg moom dañuy kontaan, ndax buñ toogee borom xam-xam wër ñu def ñuy neex. Mbay, ñu ngi lay ndokkeel yow itam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na Yàlla sàmm baat bi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla wéral baat bi. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ne ñun yonent bi la ñu am. Ku xamut yonent bi bay wax ci yonent bi it, xëy na léeg-léeg njuum teg réer daf lay dal rek, waaye yonent bi ni mel mel na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ana xiyaarun min xiyaarin, man dañ maa tànn ma jógee ci luñ tànn. Bàyyi ne al ajwadul karamubnul ajwadil karamibnil ajwadil karamibnil ajwadil karami.
Al ajwadul karam ibnil ajwadul karam ibnil ajwadul karam ibnil ajwadul
Kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne xoola bàyyi ni mu tollu dara jàmm ci Yàlla, ne ak a neexoon ma nekk dalli yonent bi, dàllam, dàllam. Kon dëgg-dëgg ñun xamuñ ku xamul yonent bi, waaye ñu ne wóor nañu ne xam nañ yonent bi te fañ ko teg dëgg-dëgg xam nañ ko. Am na koo xam ne nag xëy na ñàkk xam moo ko yóbbee, te accident làmmiñ dafay am. Waa ji nag, Moustapha Diakhaté, accident làmmiñ ña ko dal. Gannaaw bi mu jéggaloo, Yàlla ko yaatu njéggal la. Amuñ sikk na Yàlla jéggal na ko, ndax ku def bàkkaar jéggalu rek Yàlla jéggal la. Yàlla wax na ne rahmati sabaqat ghadabi, sama njéggal moo jiitu suma mer. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggal ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu nekkoon seen émission les 120 minutes de Baye Niass, comme niñ koy defee alxamis bu nekk 22 heures ba 0 heure. May nuyu nag marraine émission bi, sunu yaay Diop si, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Nga xam ne moom duwul sax taalee Baye, waaye dafa woote ne moom dafa bëgg émission bi, dafa bëgg Baye. Ma ne ko yaay marraine émission bi, kon ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu technicien bi ki ne woon ci régie bi di Jibi Saliou, di ko ñaanal Yàlla moom itam, di ziar Mouhamed ak mbooleem personnel yi nga xam ne ñu ngi ci télévision bi. Di ñaan Yàlla nag télé bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Barke Mawlana Cheikh Ibrahim, te loolu dina am. Di xeesal su mag njaal ci sunu maam, maam Balxiis, nga xam ne moo nekkoon soxna Cheikh Hassan Deme, radiyallahu anhu, soxnaam la woon, muy yaayu Cheikh Taha, di yaayu Cheikh Abdullahi, di yaayu Seydi Aliou Harazimi Deme, nga xam ne dalal naa ko fii Ci plateau bi. Kon maa ngi leen di jaale seen yaay jooju, lu ko dalee ci Cheikh Mouhamadul Kabir ba ci suuf bu waa pays bi yëpp, maa ngi leen koy jaale. Al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, di ko jaal mboolem doomi bàyyi, di yeesal sunu jaal ci Seydi Mansour itam. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Kon kii woote, xam naa ne émission bi jeex na, ba beneen rek incha Allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, incha Allah.
Jërëjëf Baay Ñas, Ñas, Ñas. Jéem naa la way baay, jéem naa
Delloo ci Maam Baay moo nu yóbbu fa Yàlla. Bu ñu déggee la ilaha illallah, xel yépp delloo ci Maam Baay. Ba ñu delloo ci Maam Baay moo nu yóbbu fa Yàlla. Maam Abdallah.